Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم. Mbooloo ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bëgg ci daje bi, daje bi lislaam nga xam ne jullit amul lu dul moom, daje ngir fàttaliku ak fàttaliku. Xam ngeen ne muy tey muy ëllëg ñaari wàccuwaay rek moo am, amul bu ko ñetteel. Bu njëkk bi mooy bi suñ borom ne fazkuruni azkurkum, fàttaliku leen ma di leen fàttaliku. Suñ borom ndax day fàtte bay fàttaliku? Déedéet. Waaye fàttaliku leen ma, ma jëflanteeg yéen jëflanteeg kuy fàttaliku. Ñaareelu wàccuwaay bi mooy lim ne nasullaaha fa nasiyahum, am na gaa ñu fàtte Yàlla, suñ borom fàtte leen. Suñ borom ndax day fàtte? Déedéet. Waaye daf ne ku ko fàtte mu jëflanteeg yow jëflanteeg kuy fàtte. Jëmm ji waxtu bu fàttee boromam, suñ borom daf koy fàttali, fàtteloo humanité am, fàttali ko, fàtteloo ko honneur am. Loolu mooy li Alquran wax rek ne nasullaaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika humul faasiquun. Am naaw gaa yoo xam ne dañoo fàtte Yàlla, suñ borom fàtteloo leen seen bopp, mu ne ñooñee ñooy fussaq yi. Kon nag ñu dem ba àgg ci jamono joo xam ne jamono yu mujj yi laay wax, nga xam ne tekk li ngëm réer na far ci xol yi. Loolu benn poète arab waxoon ne ata zamana banuhu fi shabibatihi fa sarrahu wa ataynaahu ala karami. Nee na jamono gaa ñu baax ñi dañoo ñëw ba jamono tolloo ci waxambaaneem, jamono bégal leen, jox leen mboolem aw yiw, ñu jël ko yóbbu. Ñun nag ñu xaar ba jamono màggat ba nga xam ne ay sagar rek ak i màggatin moo fi des, ñu soog a ñëw. Ci jamono jooju lañ tombeel noonu. Moo waral beneen saayir ne hada zaman alladi kunna nuxaadiruhu fi qawli kaabin wa fi qawli ibni mas'udi, mu ne dahrun bihi alxaqu mardudun bi ajmaihi wa zulmu wal baxyu fihi gayru mardudi. Nee na jamono jii ñuy dund, jamono ji ko jiitu woon ak jii ñu nekk ak ji ñëw, jamono la joo xam ne ji Sayyidina Kaab ak Abdullah ibn Mas'ud daan nañ wax ne bëgg fan wu gudd jarul ñaan Yàlla fekke ko. Jamono joo xam ne ji koo taaj dëgg ci kanamam mu sànniwaat la ko, kenn du bëgg a dégg dëgg, kenn du ko jëfe. Tooñ ak mbewte moom wesaaroo ba festel àdduna te kenn dootu ko wet. Ñu dem bali bonoon doomu aadama yi bàqal ko. Li gënoon a yées ci kaw suuf nga xam ne suñ borom alal na ci aw xeet, yebal Seydina Jibril mu yuuxu leen te bëgg ñoom ca laafa ma dem ba ca kaw asamaan mu bikkër ñi leen taw ci moom ay seen kaw ay xeeri tooke. Boo demee ba tey baxrul mayit lu naaw ba tàbbi ca daal di faat. La taxoon suñ borom alal xeet woowee doomu aadama yi daganal ko ci seeni réew léegi di ko jëfandikoo li ñuy tudde ak ngóor jigéen. Kon nag mu di jamono joo xam ne way feebar yi buñ masaana wopp fañ daan fajoo, ña daan fajoo ñoo wopp léegi. Kon nag ana ki wopp moom nu muy def? Xanaa xaar dee rek. Alquran ne fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabawu shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Suñ borom nee na am na gaa yu baax yu fi nekkoon jaar ca yoon wa di def lu baax di ko digle, fuñ toll di xalaat seen borom, seen xol yi di fuur, seen expérience bépp dëkk ci seen borom. Nee na waaye bañ fi bàyyi ko ay jëmm ñëw wuutu seen ginnaaw, sànq julli, du ñu julli waxtu, am te ñoo xam ni sax du ñu far julli, topp seen bànneex di jaamu bakkan ak bànneex. Suñ borom nee na gaa ñooñu dañu tase xayyu. Xayyu soo demee ci téere tafsir yi nee nañ ak kàmb la gu xóot, ñenn ñi di ko tuddi jubbul xusni, nga xam ne am na chaleur buy génn ci kàmb googee, saa su ne ëllëg day lakk sawara, ni sawara di lakke nit noonu la kàmb googee la cee génn di lakke sawara, sawara di yuuxu. Suñ borom nee na kàmb googee xaroo na ko ñi nga xam ne dañoo sànk julli, wacc fa seen jaar-jaari way jur yu baax ya, topp seen bànneex di jaamu bakkan rek. Moo tax benn shaayir nee na yaa ulama al asri yaa milhal balad maa yuslihul milha idal milhu fakk.
Nee na yéen borom xam-xami jamono, yéen de yéenay xorom ak réew. Bu ñam masaana lewet, dañ naan indi leen xorom, bu xorom ñëwee ñam defaru. Léegi nag xorom ma daan defar ñam, xorom ci boppam moo yàqu, moo yàqu. Kon fan la ñam jëm? Kenn mënatu koo defar. Soo demee ci Ihya Ulumuddin Imaamul Ghazali, bayti shaa'ir bi mu indi doy na kiimaan. Ajibtu li mubtaa'i dalalati bil huda wa man yashtari dunyaahu bid diini ajabu wa ajaba min haadayni man baa'a diinahu bi dunya siwaahu fa min tayni ajabu. Shaa'ir bi nee na yéemu naa gépp yéemu ci jëmm ji jël ak réer jënde ko am njub. Nee na kooku yéeme ne, waaye am na keneen ku gën a yéeme, mooy ki jaay diineem jënde ko addunaam. Kooku tamit ku yéeme la, waaye kooku li muy yéeme yéeme, am na keneen ku leen gën a yéeme, mooy ki yàq àllaaxiraam ngir defare ko addunay keneen. Kooku moom moo gën a yéene ñëpp, moo gën a yéeme képp koo xam ne ki ñu ngi lay yéem. Kon nag doomu aadama yi war a jëfandikoo xel, ndax xam ngeen ne xel boo ko da jëfandikoo mooy waral li tubaab yi wax méditation. Ngay xalaat kiimaani asamaan yi, di xalaat kiimaani suuf yi, day mujj loo xool gis ci Yàlla. Sa jëmmi bopp ji da nga ciy xalaat, di xalaat kiimaani Yàlla def ci yow, fi nga jaaroon bi nga ñëwee fii, léegi tey nga jógee fan nga jëm, dee nga di ci xalaat kiimaani ci suñu borom def, xalaat dekki, xalaat paxum bàmmeel. Loolu yëpp daañu gën a ñëw ci kanam tuuti insha allahu taala. Alquran ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Mu ne wa yuhaddirukum allahu nafsahu wallahu raufun bil ibadi, suratu Ali Imran. Suñ borom nee na bisa nga ci seen kanam, bis boo xam ne bii bu ngeen ca àggee, bakkan bu nekk la nga jëfoon, muy lu baax muy safaan ba, da nga ko fekk mu teew di la xaar, kenn du la ko jëlal. Li nga jëfoon ci lu baax da nga bëgg mu jege, da nga ca kontaan, na nga koy xoole day na waar. Waaye jëf yu ñaaw yi nga jëfoon, wax yu ñaaw yi nga defoon, soo sañoon ni asamaan sore suuf wala ni penku sore sow, boo sañoon jëf yooyu sore la noonu. Moo la suñ borom nee na na ngeen ma wattandiku, moytu leen ma la Yàlla wax, wa yuhaddirukum allahu nafsahu. Lu tax ñu lay wattandiku yow buur bi? Mu naa xanaa xoolu leen ñi ma ñeewante ci yéen ak yërmande ji ma am ci yéen, sa yéen sama jàmm. Xéewal bu nekk defal naa leen ko, di xaar ngeen jaamu ma rek, ngeen topp seytaane yi ko jaamu. Moo waral faw lu jamono yàqu-yàqu, lu jikko yi soppeeku soppeeku, suñ borom dana sàkk aw gaa yoo xam ne ñoom dañuy fas yéene jaar ci yoon wa rek, lu leen ca mën a dikkal rek ñu nekk duñ ci yem. Waaye suñ borom sant ne jullit yi nañu am kuréel boo xam ne bii nañuy digle lu baax di tere lu bon, donte tool la boo xam ne du ñëpp ñoo ko mën a gàddu. Mu ne wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Nee na na am ci yéen aw xeet woo xam ne dañuy woote jëme ci lu baax fu ñu toll, di diglew yiw, di tere lu bon ak lu ñu pa. Suñ borom nee na gaa ñooñee ñoo kiilu. Sidna Abubakar Siddiq rek, xam ngeen ne conférence yi moom daanaka day mujj rek nekk benn thème, ndax su fekkee ne mbooloo mi koy santaane benn la, dana am thème yoo xam ne daanaka da nga koy waxaat waxaat ko, rawatina mbooloo yi di ko tàkk di ko tàkkuwaat, muy gën a bees di gën a bees ci xol yi ba kenn dootu ko fàttee rek. Sidna Abubakar Siddiq dafa toog, benn waaye ñëw ci moom ne ko man kat damaa romb jëmm joo xam ne ji mi ngi ci munkar si mbedd Madinatu Munawwara, dama ko diingatee ne ko bàyyi li ngay def. Mu ne ma yow man sama loraangee ëllëg du la wàññi dara, boo tàbbee àjjana yaa koy bànneexoo, man ma tàbbee sa war a sa yoon nekku ci, kon bàyyi ma sa lii sama lii may def. Daal di ne ko, mu ne ko loolu foo ko teg? Mu ne ko alquran ne woon yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadrukum man dalla iza tadaytum ila llahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'maluna. Mu ne ko suñ borom nee na ci alquran, yéen gaa ñi gëm Yàlla, ne leen seen bopp doy, ki loru ki réer réeram nga du leen lor ndegam gindiku ngeen. Yéen ñëpp seenu delluwaay mi ngi jëm ci Yàlla. Ngeen demee ci suñ borom mu ñett li leen xabaar leen la ngeen jëfoon, kenn ku ne mu taajal la sa jëf. Bi ko waaji waxee Seydina Abubakar Siddiq ak li ko waaji tontu, Abubakar daal di tàng jërër yéeg ca kaw ca minbaru yonent sallallahu alayhi wa sallam def xutba. Ayyuha nnaas innakum taqra'una hadhihi al aya wa tu'awilunaha ala xilaafi ta'wiliha. Yéen doomu aadama yi, yéen a ngi jàng aaya ji, waaye yéen a ngi koy taawile lu bokkut ak taawilam. Aaya ji suñ borom wàccee, ñun ñi tase ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxuñu aaya jee jóg, ñi topp ci ñun taxuñu aaya jee jóg, waaye ñooy ñëw ci mujjug jamono ñoo tax aaya ji ñëw. Daal di ne man de dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma min qawmin amilu bil maasi wa fihim man yaqdiru an yunkira alayhim falam yafal illa yushiku an ya'ummahum la bi azabin min indihi. Amul menn mbooloo moo xam ne nii dañoo bokk famille wala ñu bokk giir wala ñu bokk kër wala ñu bokk àndandoo ci xaritoo, ñu gis kenn ñenn ci ñoom di def ak mooy Yàlla, te ñii man koo diingat, man leen caa dindi, defuñu ko. Xanaa ñu ne sama yoon nekku ci, di wax naan deretu bokk du mooy mbokkum borom. Suñ borom neen, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu mbugal mi wàccee keroog deret dana weesu mbokkum borom. Yéen ñi ko gisoon te bañ caa wax, mënoon koo faj te faju leen ko, bu mbugalum Yàlla wàccee dana leen matale yéen ñëpp, lu dal ci kaw ña ko doon def rek. Loolu mooy li alquran wax: wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ne bal tamiru bil ma'ruf wa tanaahu anil munkar hatta iza ra'aytu suhhan mutaa.
Wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'assaratan wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yi fa alayka bi xaasati nafsika wa da anka amral awaami. Sallallahu alayhi wa sallam nee na rek digle leen lu baax, rek tere leen lu bon. Ñu ne ko ba kañ? Mu ne xanaa sax leen ci rek. Digle leen lu baax, tere leen lu bon. Ñu ne ko ba kañ, ba kañ? Mu ne xanaa ba bu ngeen gisee nit ñi nay ci seen alal, nay ci seen nopp yi ba nangootuñoo toog ci jataayu waaraate. Koo wax mu ne la bul ma waar. Nit ñi topp bànneex, jël àdduna mu gënal leen àllaaxira. Nit ku nekk xelum boppam doy ko. Nee na su boobaa nag fexeel foo mucce, ndax nit ku nekk kat sa première farata mooy sa mucc bopp. Fooy jaar ba mucc moom mooy sa première farata. Bala ngaa xalaat doom ji mucc ak soxna su mucc, yow sa mucc bopp moo jiitu. Doom yi nag bi nga xam ne yaa leen jur, takk soxna yi, borom nee na qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegul sa bopp sawara, fegul sa say soxna ak say doom. Lu ko mooy kat loo julli julli, loo jaamu jaamu Yàlla te bàyyi leen te caaxaan yaa mooy Yàlla ga, ëllëg doo tàbbi àjjana, bàyyi leen fa de, dañ lay def ratt poñe ne la doo dem, bàyyi ñu fi, ndax yaa ñu yilifoon te digaloo ñu tere woo ñu woon. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne fa inna min waraikum ayyaaman as-sabru fihinna mislu al-qabdi alal jamri lil aamili fihinna ajru 50 rajulan ya'maluuna misla amalikum. Qiila ya rasulallah ajru 50 rajulan minna aw minhum? Qaala bal minkum. Sallallahu alayhi wa sallam ne yéen saxaaba yi ma taseel jamono, buñ demee ba ca seen ginnaaw li ginnaaw, su boobaa muñ ci diine dana jafe. Su boobaa jàpp ci lislaam muñ ko te mu dëggu ci yow dana mel ni ngëb xalu sawara ni mu mettee. Xanaa ngëb xalu sawara day metti na. Nee na mujj jamono ji muy si jamono yi ñu toll ak la cay topp, nee na ngëb diine ni ngëb xalu sawara mettee. Boo dul jàmbaar dëgg da nga ko sànni dem ca bànneex ba ak caaxaan ya rek ngir bëgg am jàmm. Danañ la dëkkal néeg bu nekk, danañ la day jaay lu amul, wala lii teel na, gone warta mel lii, boo dee gone gu jigéen, boo dee muur say sang say cër, ñu naan la da ngaa gaab teen ji, wala doo dox sag mag sag ndaw, da ngaa war a dox sag ndaw wa nangam ak nangam. Loolu lépp di lay seytaane yoo xam ne seytaane yi jaar ci làmmiñ nit ñi di la ko wax, nit ñi waxuñu ko, waaye seytaane koy wax di ko jaar ci làmmiñu doomu aadama yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne su boobaa kenn ku góorgóorlu ci yéen ba jëf, daa am na tuyaaba yi 50 ñu jëf. Ñu ne ko yow ma Yàlla yónni, 50 ca ñoom wala 50 ci ñun? Mu ne déedéet, 50 ci yéen ñii saxaaba yi ma xool gëm ma topp ma ca mujjug jamono, ku góorgóorlu ba def benn bu baax, 50 tuyaaba ci tuyaaba yi saxaaba yi lay am. Loolu dafa yaatu. Bu fekkoon ne tey teew nga ci menn mbooloo, ñëpp fàtte Yàlla, seytaane lëng leen, lu mel na nga dem ci jotaay boo na ñu ngay tëgg ay sabar ak wala ñuy misig ak defi caaxaan wala ñuy wureeg di dam yeeg di def yu ni mel, yow nga teewlu Yàlla di tudd Yàlla, tudd goo xam ne tudd goo làqutu la, suñ borom ëllëg dafa lay jàppe ñu demoon toolu xare ñëpp taw, yow nga def ca toolu xare ba jàkkaarloog noonu yëpp. Wala bis boo xam ne bii bokkul ci weeru koor, nit ñëpp di lekk ak naan, yow nga wëlbate ko woor ci bis bu tàng ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Wala nit ñi di nelaw fi nelaw neex a waxtu sedd, nga jóg ci sedd bi, jàpp ci ndox mu sedd mi, ñaari rakk dong nga julli ko, ñaari rakk yooyu suñu borom dana la ci fay ay junni junni maqaama yawmal qiyaamati, nga rawee ko ñoo xam ne ñi duñ xam foo jaar ba amoon sa jëf jooju. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna anil munkar aw la yusallitanna Allahu alaykum shiraarakum summa yad'u xiyaarukum fala yustajabu lakum. Sallallahu alayhi wa sallam nee na faw ngeen digle lu baax, faw ngeen tere lu bon, wala bu ngeen lànkee bañ koo def, suñ borom dana jël ñi yées ci yéen xiirtal ko ci seen kaw. Suñ borom day tànn ci seen biir ay président de la république yu leen di jàpp di leen rey guddeeg bëccëg, wala tànnal leen ay buur yoo xam ne dañuy war ci seen kaw di leen dañal. Su ko defee su boobaa ñi baax ci yéen bu ñu ñaanee Yàlla dootu ko nangu. Xanaa xamuloo ne nit ki lu mu baax baax tey gis lu naqare Yàlla te waxu ci, mbaa xam nga des na te su musiba ñëwee yóbbaale ko. Loolu boo jàng Ihya Ulumuddin, xisa boobu yàgg naa ko nett li yonent Yàlla Isa ak rob mbooloo dëkk ba mu roboon ñëpp faatu, ak kàddu ba fa Yàlla tontu woon, woon ko digaloon, ak la borom xam-xam ba tontu, xisa boobu yàgg nañ koy nettali. Kon nag ñu dem ba àgg ci jamono joo xam ne moo gën a garaaw ci jamono yi. Aw ay not naw yiw, réer not am njub. Jullit yi moom xam li nekk ci journaux yi moo leen gën a xamal li nekk ci seen ci, moo leen gën a xam li nekk ci téere diine yi. Àdduna bépp mën nañ laa wax li fi xew. Bu dee xale yi moom, équipe bu football bu nekk ba nekk France ak Allemagne ak Italie, daañu la wax jour ba fa dàq football ak ñaata bit lañ dugal. Waaye boo leen laajee saxaaba yi moom, am na ci ñoo xam ne juróomi ñeenti saxaaba dong boo leen ko laajee duñ la ko waxal. Am ñoo xam ne juróomi saari Alxuraan boo leen ko tariloo duñ ko taril, duñ la ko taril. Waaye xam nañu ay Michael Jackson ak ay Abedi Pelé, ay ñu kenn xamul daañu la ko mën a tuddal. Te fekk na dangaa war na xam li gën a jege soog a xam la sori. Ab jullit moom bu xamee boroomam, xam diineem, na xam àdduna nag leneen lu nekk mën na koo xam, waaye am na loo war a njëkk a xam. Na nga njëkk ne baa siin miim bala nga ne ABC. Alquran ne qul laa yastawil xabiisu wa tayyib wala a'jabaka kasratul xabiisi fattaqullaaha yaa ulil albaabi la'allakum tuflihuuna. Suñu borom nee na bakkaar bi taxaw, lu sobe moom du yem mukk ak lu teey, ak lu sobe li, lu bon li, lu mu bari bari ci àdduna. Nee na na ngeen ragal Yàlla, yéen way xellu yi, amaana ngeen texe. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne wa mina naasi man yamuutu nisfuhu wala yanfajiru nisfuhu al aaxar.
Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñii bu seen genn wàll dee woon ba dee koy ba wow koŋ takk ci genn wàll ga sax dee na du tax ñu jàjj, ndax lu ko waral lab nañu, suux nañ suux goon ne dootuñu suqali kooti. Hadis boo xam ne Saïd ibn Jubayr jële ko ci Abu Musa al-Ash'ari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sami'a bi min ummati aw yahudi aw nasrani falam yu'min bi lam yudxilil janna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne kii Muhammad Yàllaa ko yónni tàbbi na ci sa nopp bii, moo xam arab nga wala juif nga wala chrétien nga te gëmuloo ma, nee na loo mën a def ci kaw suuf doo tàbbi àjjana. Nee na àjjana moom ku ma gëmul doo ca tàbbi, ak loo mën a jëf, lu sa jëf baax baax na. Jëf yu baax yi ngay jëf, moo xam ab juif nga wala ab catholique nga wala nga nekk ab athée wala loo mën a doon, yi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy toppatoo ay valeur humaine, lu demee ne croix rouge yeeg yi ni bindoo, jëf yooyu ñuy def lu mu baax baax du leen tax a tàbbi àjjana de, waaye am na lu leen ko Yàlla di fayee fii ci àdduna. Benn suñ borom defal leen ko njaboot gu barkeel, wala ñu defal leen ko alal ju bari, wala fan wu gudd, wala wér gi yaram, wala sax mu defal leen ko sukkuraat ak ndeesu woyof. Waaye àjjana Yàlla ji moom ku gëmul Muhammad sallallahu alayhi wasallam doo ca tàbbi. Moo la Sëñ Tuubaa nee na: wa amal li dunya xatra ma takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu. Cheikh Amadou Bamba nee na yow sama taalibe, yow jullit bi, na nga jëfal àdduna lu toll ne li ngay sax ci àdduna. Diir bi ngay def ci àdduna, yow sama taalibe, na nga jëfal sa bopp ba bul yalwaani, bul sarxu ji, sa ñaqu loxo dee ci dund. Waaye nag bu loolu sottee jeexal la góode am na lu la defe. Wa amal li uxra xadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa za laqa rada. Cheikh Amadou Bamba nee na àllaaxira ji nga jëmit, na nga jëfal àllaaxira lu toll ne la nga nar a sax ci àllaaxira. Xanaa kon nee na la jëfalal àllaaxira lu ëpp li ngay jëfal àdduna, ndax sax ak jëfal àdduna sax moom boo ko seetloo réellement amul. Ndax àdduna si lislaam di nangu mooy àdduna si ngay jagal ngir mën a defar sa àllaaxira, waaye defar àdduna ngir àdduna rek loolu lislaam nanguwu ko. Mu ne waa man li naari lay xadra sabrika ala ci daadil xare an law tasluka. Cheikh Amadou Bamba nee na sawaraw Yàlla wa nag, na nga jëfal sawara lu toll ne la nga mun a muñ ci sawara buñ la ca tàbbaloon. Xanaa kon nee na la bul jëfal sawara dara, waxuma la ñu tàbbal la sawara, waaye xalu sawara wu tuuti boo ci tegoon sa tànk kenn du la ne wàcc ko, moom du la ne wàcc ma mukk, bala la ko kenn wax jog nga ci xal wi yaay jógal ko bopp. Kon nag bu la Sëñ Tuubaa ne jëfalal sawara lu toll ne la nga mën a muñ ci sawara buñ la tàbbaloon ci biir, loolu mooy bul jëf dara lu lay jegal sawara. Kon nag wax jooju dafa dëppoo li benn xakim waxoon rek. Wax jooju nag ñu bari ñu ngi koy tuddee ak hadis, waaye du hadis. Man li dunya ka annaka ta'isu abadan wa man li axirati ka annaka tamutu gadan. Benn xakim a ko waxoon. Jëfalal sa àdduna ba mel ne dootoo dee mukk, waaye jëfalal sa àllaaxira ba mel ne tey ngay faat. Alquran: wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayk. Suñ borom nee na ci alquranul karim, nee na sàkkul ci li la suñ borom defal, na nga ci sàkku sa këru àllaaxira, waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna. Waa léegi ndax aaya jooju mënees na ci sukkandiku ba li ngay déggal lu bari ci yenn ci gaa yi ñuy wax ci yenn rajo léegi, gëm àdduna, duufal àdduna, ne suñ borom nee na wala tansa nasiibaka mina dunya. Nañ seetlu aaya ji: wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira, li la Yàlla diggal, li la Yàlla jox, sàkku ci këru àllaaxira, waaye nag bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon jullit bi nee nañ ko farlul ci àllaaxira ba léeg-léeg àdduna di effacé ci sa kanam. Léeg-léeg nag ndegam nit ku complété nga, ndax alkaamil man laa yutfi'u nuuru maarifati nuura waraihi. Jullit bi mat sëkk mooy murit bi mat sëkk, mooy jëmm ji nga xam ne leeru Yàlla du sotti ku ci kawam ba tere koo sàmm. Keroog ba mu gënee àgg ci suñu borom, keroog ba mu gënee duy ay leer, keroog la gën a fonk sharia, keroog la gën a jaar siraatal mustaqim. Kon nag suñu borom daf ne li la Yàlla dikkee ci aw yiw ak xéewal, sàkku ci këru àllaaxira, waaye bul fàtte sa cër ci àdduna. Masalan, bu fekkoon ne tey sa buntu kër naaj wi dafa tàng, nga bëgg fi ker, nga jël ak garab di ko jëmbat. Attention, bi ngay jëmbat garab gi, yéene ne suñ borom yéene naa cee kerlu maag sama njaboot, waaye su ma fi faatoo bi maa ngi dund sax, jullit bu dox ba naaj bi jàpp ko, bu toogee ci ker gi yéene waale naaj bi fàggu noflaay boobee ma ci am, nag ma ko bindal ci sama téeram jëf àllaaxira. Garab gi bu meññee, picc mu ci lekk benn doom wala doomu maa nga bi rot ku ci lekk, yow Yàlla da nga ma bindal tuyaaba ja ilaa axiri ilaa axiri. Boo dee gasub teen yéene ci lool, boo dee tabax kër yéene ci lool. Loolu moo Sëñ Tuubaa nee na jëfi topp yi boo ko jëfee da nga am tuyaaba, moo xam yéene nga wala yéene woo. Julli ak woor ak asaka ak yi ni mel, boo ko dee jëfandikoo jëf, boo yéenee am tuyaaba, boo yéene wul am tuyaaba. Yéene ji nag daf koy gën a confirmer. Waaye nag am na leneen lu ci nekk, mooy lu demee ne sol mbubb, lekk, naan, tëdd, nelaw ak sëy ak yu ni bindoo, yooyu boo ko yéenee topp Yàlla am ci tuyaaba, boo ko yéenewul nag doo ci am dara, doo ci am dara. Sa mbubb mi yaa ko xotti, ñu gome ko ba mu dëgër këng rafet lool, nga di ko yéene, nga di ko sol ne bismillahi ta'abudan billahi, te yaa ngi koy sol mi ngi taaru, ñuy yéem sa yére yu rafet yi, waaye fii yaa ngi koy sol malaayika yi ñu ngi lay bindal tuyaaba, waaye boo ko ci yéenewul doo am dara.
Loolu mooy wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunyaa. Kuréel bu nekk nag am nañ seen àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam ne woon hubbiba ilayya min dunyaakum salaasun nisaa wa tiib wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat. Gis nga, neewul sama àdduna, neewul àdduna ji, waaye daf ne saxaaba yi bëgg loo nañ ma ci seen àdduna, yéen nit ñi bëgg loo nañ ma ci seen àdduna ñett. Bu njëkk bi mooy parfum. Xam nga ne di matière boo xam ne bii dafa nekk ci fitra, nekk ci ak lii bi suñ borom defee ñu jël fleur bi segal ko direct bi, direct lañ ko daal di génnee def ko parfum. Moo xam misk la wala zafaraan, waxuma yi nga xam ne dañ koo transformé def ci ay matière chimique muy yeneen xeeti parfum yi. Taxul woon sallallahu alayhi wasallam di wax, ndax booba jub lii juddoogul ba xeeti parfum yi mel noonu am. Mu ne ñaareelu li ma suñ borom bëggloo ci seen àdduna, jigéen, la femme. Waaye bul xalaat mukk ne yow bëgg ngay xool jigéen ak la nga bëgg ci jigéen moom la sallallahu alayhi wasallam di wax. Déedéet, fa mu toll toll woo fa, fa muy waxee waxe woo fa. Sallallahu alayhi wasallam bu ne bëgg loon nañ ma ci seen àdduna ci parfum ak jigéen, mooy jigéen mi ngi ko bëgg ngir mbootum Yàlla mi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom. Mboolem liy dox ci kaw suuf, jigéen a ci gën a kiimaan. Jigéen mooy isinub suñ borom. Nit koo gis muy waaxu ci kollu jigéen mooy isin bi ko Yàlla liggéey. Malaayika dugg na ci sa biir yow soxna si, Yàlla jox ko fi ñeenti kàddu. Waa ji dafay gudd fan wala day gàtt fan, day texe wala day texe, day am wërsëg wala day ñàkk wërsëg, ila axiri ila axiri. Malaayika yi di wax ak Yàlla bu nekk ci sa biir bi, di xar ay bët, di jëmbat ay bëñ, di xotti gémmiñ, di dugal ruu. Yow ngay wéyaaleeg moom. Yow yaa waroon a gën a waaru ci kaw suuf. Xanaa xam ne jigéen ñoo waroon di waar góor ñi, waruñu woon a sàggan ba góor di leen waar. Jigéen a waroon a gën a ragal Yàlla, war a gën a sàmm, ndax moom mooy usine bi nga xam ne ci la malaayika dugg, suñu borom di ko yebal ci biiru malaayika muy liggéey li muy liggéey. Kon foofu la sallallahu alayhi wasallam waxee ne bëgg Yàlla bëgg loon na ma jigéen ngir mbóot moom yi. Waaye nee na nag liy sedd sama xol dëgg, liy dal sama xel dëgg mooy julli. Moo waral waa saa su ma saana dem ba leeru Yàlla gi sotti ci ko ci kaw ba mel ni lu ko bëgg a jommal ba attanu ko, su déggee nodd day daal di féex, day daal di jàkkaarloo digganteem ak xadaratu rububiyya. Da daan toog ba yàgg mu ne arif naa yaa Bilaal, yow Bilaal noppal ma, noppal ma. Bu Bilaal ne allahu akbar rek li muy jànkoon tey day daal di féex. Waaye mujj na àgg ci julli, bu taxawee am jàmm, bu rukkoo am jàmm, waaye mujj na sujjóot, sujjóotee dootul mën a yàgg ci sujjóot bi. Lu ko waral, sallallahu alayhi wasallam nee na aqrabu maa yakunu al Abdu min rabbihi wa huwa saajidun. Jaam bi fi muy gën a jegee boroomam mooy fi mu sujjóotee. Ndegam na yow nit simple, fi nga gën a jegee Yàlla mooy fi nga sujjóotee ci julli. Xalaatal ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mujj bu ne allahu akbar, bu këppee jëme ci suuf, léegi suñ borom da koy lakk, day daal gaaw rek siggiwaat, du mën a yàgg ci sujjóot. Saa su masaana kàbbar di julli, boo ko jegee ni ki kaw diir boobu di bax di waña kururu jooju muy def ci kaw gaz bi wala ci kaw taal bi, noonu ngay dégg dënnam bi di ko def boo ko masaana jege. Maam Ibrahima Xalil bu masaana kàbbar di julli, boo ko dandee 2 kilomètres da ngay dégg ni dënn bi di riire. Loolu mooy jullit mu takku na ya dëgg, gaa yi jege Yàlla dëgg, ragal Yàlla dëgg. Moo tax sallallahu alayhi wasallam neen wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat, sama xel mu dal dëgg Yàlla ma ko defal ci biir julli moom. Moo waral kenn ci aarifoona billaahi yi di Ibnu Ataa'illahi ba muy melal misaal moomu, kenn ci aarifoona billaahi keneen sax mu ne rubbama dallahumul adab ala tarki talab i'timadan ala qismatihi wa istighaalan bi zikrihi an masalatihi. Mu ko waxee ci matul hikam, mu ne leen ci aarifoona billaahi danañ wóor, danañ wéeru ci wóolu, wéeru ci wóolu bàgg ci dayo boobu ne dootuñ ñaanati Yàlla dara, dootuñ ne Yàlla may ma, dañ naan Yàlla maa ngi nii, loo def baax na. Fekk jàngee téere Sëñ Tuubaa moom xam ne mooy buur ci wet googu. Moom nee na daf i wajal fi xidmatul haadil amin ma al amin wal amin. Nee na sama jañ ak sama ñoddi mooy liggéeyal njool Màkka rek. Maa ngi ci tool bay bay, dootuma ba ma dootuma xëcc, bàyyee naa Yàlla sama bopp. La ma doon war a puus ak di ñoddi léegi ma nekk ko ci toolu njool Màkka bii kër kër rek. Soxla woo tudd Yàlla walif laaj ko, ndax hadiisul qudsi bi daf ne man saxaloo zikri an masalati fa ataytu afdala ma uti saa'ilina. Suñ borom nee na ki nga xam ne di ma zikkar ak di ma liggéeyal doy na ko ba du ma laaj, damay dem ci ñi may laaj ma tànn la gën la ma leen di jox ñëw jox ko kii nga xam ne mi ngi may liggéeyal ba tollu ma laaj. Boo amoon tey sa ñaari dongo wala sa ñaari xale ñu war a bay tool bi, kenn ki moom xëy gàddu boppam nekk ca tool bay bay rek, kenn ki moom taxawaalu ci kër gi lu ñor rek mu ne may leen ma. Bu añ bi noppee ana koy njëkk a tibal? Ka ca tool bay bay ngay tibal añ bu woom yóbbul ko. Ki ci kër gi moom da nga xam ne bàyyiwul boppam, moom boo lekkee baax na, bu lekkul tamit moom du faatu. Noonu la suñ borom di séddale yiwam bi tamit. Képp ku jox suñ borom sa bopp, di jaamu Yàlla, di ko sellal, def li nga xam ne mënut a ñàkk ci fàggu, temps bi ci def lépp nga jox ko suñ borom. Gaa yi nga xam ne ñooy lëjal lëjal suñ borom, Yàlla may ma, Yàlla may ma, Ah, ñaan Yàlla nag daraja bu kawel, ndax suñ borom bëgg na ku koy ñaan. Nee na jaam bu ma doon ñaan mere naa la, waaye nee na ki nga xam ne di ma xalaat ak di ma sikkar di ma jëfal moo ko doy ba mu fàtte maa laaj, moo ma gënal fopp waa ji nga ne fu mu toll naan may ma may ma rek. Loolu lépp nag xam moo la koy xàmmeel nga soog a mën a xam nooy jëfee, ndax boo xamul boo jëfee da nga yàq te doo xam nooy réparé. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na wal ta'laman bi anna ilman wa amal huma wasilatu saadati ajal. Nee na nga xam ne xam ak jëfe ñoom ñaar ñooy yoonu texe. Seydina Hasanul Basri daf doon wax, Imaamul Ghazali nett na ko ci Minhajul Abidin, utlubal ilma talaban laa yadur bil amal, watlubu hadal amal talaban laa yadur bil ilmi. Daan na wax ni na ngeen sàkku xam-xam di sàkk boo xam ne du tere ngeen jëf, waaye na ngeen jëf jaamu Yàlla ji jëf joo xam ne ñii du dox seen diggante xam. Kon nag xam lu daa am ay wax, jëf tamit am wax. Bul wax mukk ne weesu naa xam lu wala weesu naa jàng. Dañ ne minal mahdi ilal lahdi, jàng moom mi ngi tàmbalee ci berso ba nga tëdd ca nekk ab liir ne wee ba bañ lay tëddal tëral ci koosu bàmmeel bi, dina root ci paxum bàmmeel bi, diggante bi njàng du fi weesu. Bis bu nekk rek war ngaa xam, ndax sa yonente kat alayhi salaatu wasalaam nee na ida ata alayya yawmun la azdaadu fii ilman yuqarribuni ilallahi fala burika li fi tulu'i shamsi zalikal yawm. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu ma xëyee ba jant nar a so te dolli fu ma xam-xam bu may gën a jegeel suma borom Yàlla bu sama penk te jantu bisu keroog barkeel. Ndax xam ak jëf rek moo tax suñu borom sàkk lépp lu ngeen gis, àdduna ak àllaaxira sax xam ak jëf moo tax Yàlla sàkk ko. Lii firnde ci loolu daal ayab alquran bi ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jëf a ngi noonu. Suñu borom xam na ne kon ne sàkkul bindee bi mu sàkk lu dul jëf. Mu def na allahu lazi xalaqa sab'a samaawaat wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Suñu borom nee na Yàlla mooy ki nga xam ne kii moo bind asamaan yi ak suuf yi, mbirum suñ borom di wàcc ci seen diggante. Waaye lu mu ca teg li ta'lamu ngir ngeen xam, ngir ngeen xam ne anna Allaha ala kulli shay'in qadirun, suñ borom mën na lépp, dara tëwu ko. Kon nag suñ borom ñaari aaya yooyu boo leen dendalee, suñ borom nee na xam ak jëf moo tax mu sàkk àdduna ak alaaxira. Daa tax gaa yi nga xam ne ñooy wax naan buñ déggee yenn nit Yàlla yi wax yenn xam-xam ñu naan loolu yonent bi waxu ko woon, saxaaba yi xamuñ ko woon, loolu umpule la ak ñàkk a gëstu rek. Aaya ji ma la tuddal léegi, Abdullah Ibn Abbas daf koo jàng ba noppi ne law zakartu maa alimtu min maana hadihi al aaya la rajamtumuni aw la qultum innahu kafirun. Nee na aaya ji Yàlla xamal na mu ci ay mbuut yu laqatu yoo xam ne bu ma ko waxoon ngeen def ma li tubaab yi lapidation, da ngeen ma tiim di ma sànni xeer ba ma dee ni yéefar laa, wala ngeen ne génn naa ci lislaam. Xanaa xam-xam yooyu saxaaba yi li ñu xamoon lépp waxuñu ko, li ñu xamoon lépp binduñu ko ci téere. Jëlale naa saxaaba yi, waaye imaamu Malik ñi nga xam ne moo taalif mu watta ngiram rek la ñuy topp. Malik li ëpp ci xam-xam yi mu gëstu woon ñëwul ci mu watta. Ah, loolu na nga jàng benn téere bu tudd Fadaa'ilul Muwatta, nga xool lam dajale woon ci ay xeeti xam-xam. Ndegam taabi woon yi rek lañ xamoon lépp génn, waxuma laa saxaaba yi, waxuma laa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag nit moom ci xamam toll rek na fa waxee, fu xam-xamam àggul mu xam ne xam-xamam àggul. Ngeen gisee kat jullit moom mat a moytu, da ngay jekki-jekki daanu foo xam ne yëgoo ne daanu nga fa. Yéefar yi dara taxul seen kéefar gi suñ borom gënoon leen cee mere, dañoo jëloon wax yu maanaam ni suñ borom di sole xam-xam yonent sallallahu alayhi wasallam wéer ko ci kat. Muhammad sallallahu alayhi wasallam toogee ba yàgg mu ñaq tooy xëpp gis dem ab diir lu mu sedd sedd da ngay gis mu ñaq ba jëbi siit. Saa bu ñaq yi commencé kenn du muy Jibril la nga noonu di dem, nee na ma nangam ak nangam ak nangam. Gaa yi ne waaw, ah unzila alayhi zikru min baynina, waa ji mën naa toog ñii dem ak ñun ñu koy gis, malaayika ñëw waxal moom kenn gisul kenn déggu. Ah, kii daal day wax rek ay caaxaan lay wax. Suñ borom ne bal kazzabu bimaa lam yuhiitu bi ilmi wala maa yaatihim ta'wiiluhu. Da ngeen a wedd lu seenu xam àggul moo leen lor. Mbir mi du caagin da ngay philosophe philosophe rek lu sama xel àggul ma weddi ko. Soo ko dee def da nga weddi lu bari, da nga weddi lu bari. Kon nag xam-xam ñaar la, xam-xamu zahir, xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir moom la ñuy tuddee fiqh, xam-xamu baatin bi moom la ñuy tuddee tasawuf. Sëñ Tuubaa nee na xam-xamu fiqh bi ku ko am, wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarihin fa'rifi la wax. Képp ku jàng àtte sharia ba xam ko te jàngoo xam-xamu tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na faasiq nga. Faasiq mooy kan? Mooy ko ay jëfam yàqu. Waaye nag safaan ba, wa man yakun bi aksi fa innahu ilaa tasanduqin amalu sha'nuhu. Nee na safaan ba nag kenn raw ko, mooy waa ji nga xam ne dafa jàng tasawuf ba xam ko te jàngul dara ci àtte sharia, nee na kooku zindiq la.
Zindiq soo demee ci risaala, borom risaala nee na lu ci sharia wax xanaa rey. Sëñ Tuubaa ne waman li fiqhin wa tasawufin jama fa wala siru. Yu doon défendre tasawuf, benn waaye téléphoné bi mu indee tudd waxi imam Malik jooju, daal di ne xam na ñenn ñu wax ne Malik waxu ko. Ma ne ko bu leen neexee, nit ki kay su fekkee ne dafa bëgg a weddi, bëgg a dingate wax ji mu xool mu xam ne arrangé wu ko, bu ko neexee mu ne diw waxu ko. Waaye li am solo mooy ñu dellu ci usul ya, seet li ëpp ci ulamaul islam nee nañ diw ko wax wala diw waxu ko rek. Loolu rek fi la mbir mi nekk. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gaa yi topp ci addisam yi di wekk rek di sànni asama keneen. Bu yàggul bii yéen a ngi gis Fathul Baari yi, téereb addis bu rëy bu mag boobu, gaa yi talxiis nañ ko Arabie Saoudite, def ko bu weex, dakk ci lu leen arrangé wul. Riyaadu Saalihin bu am solo bu xonq bi ngeen fi gisoon, lu leen ci arrangé wul dagg nañ ko. Iqtiraa siraatul mustaqim muxaalafatu ashaabil jahim. Ibnu Taymiya min Taymiya seen sëriñ gëm na ne imaamu Maalik fekk na ab taalibeem ci biir bàmmeelam, tontul ko ñaari malaayika yi, te kooku mooy sëriñ Wahaabi yoon yi, ñu moolaat ko dagg wax joojee sànni. Boo xam ne yow lu arrangé wul sa politique nga dagg ko sànni, kan moo lay topp ci diineem? Ay gars yu ñàkk bopp dem fii sol seenu jàllaaba def ak tubay su gàtt, langal ak kaala, nga taxaw ñu naan la sunna sunna, Arabie Saoudite, Makka ma Makka lan la? Ah, alxuraan jenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk Tuuba, alxuraan jenn la, alxuraan ji nekk Sénégal moo nekk Makka, moo nekk Madina, moo nekk Tuuba, moo nekk feneen, kenn ëppale wu la ci. Kon nag jarut a roy naar, da ngay roy naar waaye royatoo diine moom. Nekkul ne naar yi ñoo gën a am kenn l'islam. Kon nag ruu day nelaw, laaj ñi koy yee. Su ma nee ruu day nelaw nag, mbirum ruu sax du ma ci dugg, ndax ruu dafa nekk ay place place. Waxuma ar ruuxu naatiqa, ar ruuxul xayawaani al bashari laa wax. Misaal mi nga xam ne moom la Imaam Xasaali misaal lu mel ne nganj mi ak niit mi ak sawara wi. Sawara wi day taal niit mi, niit mi tàng, am na nooyaay bu mën a tàkk ci sawara wi, am dëgëraay boo xam ne bu yàggee mën a jafal nganj mi. Ruu gële nga xam ne mooy secret yàlla bi taxut may wax, muy liy jafal yëf yi. Ruu gi nga xam ne mooy ruuxul xayawaani albashari laa wax, dana nelaw ñu di ko yee, day feebar ñu koy faj, day réer ñu di ko gindi. Su feebaree ñu koy xalaat ci malakuutu samaawaati wal ard. Xam ngeen ne bañ nee àgg ci yàlla, li ëpp ci yoon bi nga xam ne mooy àggal nit ki ci borom moom mooy xalaat, méditation bi ma waxoon léegi. Mbir moo ne jàkk di xalaat la ca ginnaawam, loo yàgg xalaat suñu borom xamal la ca secret yoo xamutoon. Li ci gën a bari diggante nelaw ak yeewu ci la la suñu borom di fóot, nga yeewaale xaal boo xam ne bii boobu tëg bi nga nelawaale woon. Loolu jëlale naa loolu ci gaa yi jege yàlla, waaye ci taalibe murid yi rek bari na ci ñoo xam ne dañuy duru si xasaayit wala ñuy nekk di wird, jekki-jekki ne ne gamm nelaw. Bi nga nelawee ak bi nga yeewoo da nga yëg ne xaal bi nga nelawoon boobu tëg bi nga yeewuwaale, maanaam ndax bi nga yeewuwaale am secret bu rëy, dëgg goo xam ne day tàbbi ci sa xol, sa bët gisu ko, waaye da nga xam ne lii mooy dëgg. Buñ la doon dagg ay morceau kenn mënatu la koo weddi loolu, ndax da ngay xam ne lii mooy réalité. Kon nag am na ci mbir yi yoo xam ne des koy jàng xam ko, waaye am na yoo xam ne jëf ngay def rek ba suñu borom sellal la, rawatina yoonu xalaat. Alquran daf ne wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi rabbana maa xalaqta haada baatilan subhanaka fa qina azaban naari. Kon nag jullit dina xam ne amul temps, jullit amul temps bu mu neenal, jullit amul jot. Gis ngeen sax Cheikh Moussa Ka ca wala falam wooyee mu doon tagg murid ya nekk Ndar, ci biir way wa bam naan ma ñaanal gaa ya nekk fa Ndar di màggal, nu mu ko waxee ba bayit wa daanooti ba àgg ci biir naan wureeg wureeg loteer wureeg lotereeg lotoog cinéma ki tribune di lamb ci lamb yi tey yootee ka dam ya, di dem réunion ko toogi toogi paye ki campagne, dawal fasi course taxul laq ndam ya, di carte ko kuppi tey dajaloo di mariage di noos di xalam du yoonu murid yu mag ya. Mu ne murid day roy saxaaba yi ngeen yónneen te fonk ndigal te gëm sëriñam ne dof ya. Aboubacar Siddiq, Uwaysul Xarani, Ibrahima Fall, mu ne murid yaa ngoogu roy leen mbër yu mag ya. Sëñ Moussa Ka nee na ku bëgg koo roy royal gaa yooyu. Nee na Seydina Aboubacar Siddiq, Uwaysul Xarani, Cheikh Ibrahima Fall, nee na ñooñu amuñu woon temps buñu daan toog ca carte ga dam yi ba di coupé ka naan doxal. Kon nag jëmm ji bu mu du mooy mukk turu yàlla. Fu fekkee ne dem nga ba sax làmmiñ mënatu la sikkar, na xol bi moom di sikkar, xol bi moom du sonn mukk. Te xol bi bu yàggee di tudd yàlla da ngay mujj boo dee nelaw sax xol bi di sikkar. Xol bi bu yàggee di sikkar da ngay mujj sa deret ji boo noppee muy sikkar, sa morso yi ndawal yi yàpp yi day mujj di sikkar. Su ko defee nag léegi tey nga jege péyib suñ borom ba. Wa man yaxsha an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinan wa innahum la yasuddunahum ani sabil wa yaxsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa bi'sal qarin.
Falan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil azabi mustarikuuna. Suñ borom nee na képp ku dumóoyu sama tur, képp ku dumóoyu di ma xalaat, nee na damay wut benn seytaane bu mën a lëkkaleel, foo jëm mu di la poñe, di la tàbbal ci lu dëng rek. Xam ngeen ne bàkkaar dafa am gaab, dafa am négatif. Mi ngi mel ne tey genn sayaan, peggu sayaan bi lépp def ay mbartal, def botaxe, nga taxaw ci pegg bi tarxiis daanu ci biir ndox mi, ndax boo nee cëppax ci biir rek mën ngaa tubaa dal di génn ci saasi. Bàkkaar noonu la mel. Moo waral bàkkaar lu mu tuuti tuuti na nga ko moytandiku. Bàkkaar boo ci tàbbee day am négatif, day am lëndëm, am négatif boo xam ne da lay tënk, lëndëmal fi nga jëm, lëndëmal say wax, lëndëmal sa dégg, bala ngaa guutaal sa bopp ba génn ci loolu da nga sonn lool. Nga ni ko Sëñ Tuubaa nekk léegi ci Masaalikul Jinaan bi, Seydina Sufyaanu Sawri dafa seen benn waay buy zikkar, benn waay buy jooy ko, waa ji di jooy ngir ragal Yàlla. Sufyaanu Sawri di ko xool ba yàgg, Sufyaanu Sawri di ko xool ba yàgg, mu dal ne ah, ci daal jooyul ngir Yàlla, daal day gis sama te ci xelam rek la ko wax kat. Moo waral waa sharia ak waa xaqiqa sori yoo nañ lool. Ki lay jàngal rek sa waaye nii la ñuy jullee, nii la ñuy waree, ak yaa ngi nga dem, bokk te ki nga xam ne kii moo lay jàngal yoon wi nga xam ne mooy tax Yàlla dëkk ak yow, jege yow sax. Te ku amul sëriñ bu mën sëriñ doo jaar ci yoon woowee. Sëriñ Tuubaa nee na fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana. Suñu borom barab bi nëbb nëbbutu ci sa biir lay xool, muy xol bi. Nit ñi ñoom sa kaw rek la ñuy xool, seen yoon nekkul ci sa biir, xamuñ lu nekk ci biir. Suñu borom moom xol bi rek lay xool. Loolu moo défini diggante sharia ak haqiqa. Sharia moom bu julli jotee daf naan la wutal ndox moo xam ne mii couleur bi soppikuwul, cafka gi soppikuwul, xet gi soppikuwul, toogal ci lu yëkkati ku jublul penku, waxal bismillahi, soo noppee kàbbaral julli, na sa rukkoo yi mat, sa rakk, sa kàbbar yi mat, sa sujjóot yi mat. Doonte da ngaa gis wecce bu nekk ci poosu benn waaye nga rocc ko ci biir julli gi sax, sharia nee na laa sama yoon newu ci, am nga bàkkaar waaye sa julli baax na. Doonte da ngaa sol suwaa, da ngaa sol suwaa bi nga xam ne bii araamal nañ góor sol ko, nga julli waale ko, sharia def naa la sama yoon nekku ci, ndegam rukkoo yi kàbbar yi mat na, sa julli baax na. Donte da ngaa xool lu xaraam, sharia ne la ah, sa julli baax na. Tasawuf mooy ñëw ne la waaye julli woon, julli deeyaaleeg Yàlla la. Mi ngi mel ne nga jël sa big tey teg ci kaw tiisi bii di rëdd di dem, sa loxo ngi mi, xam nga fu sa loxo yi sa baaraam yëkkati ko rek espace boobu dina amoo fi dara, fu sa loxo laalaate tiisi bi rek léegi rëdd nga. Noonu la xalaat Yàlla, noonu lañ koy considéré te am nga julli wala amoo julli. Julli fépp foo xam ne fii xalaat nga fi leneen, place boobu ñàkk nga, doo fa yeeku dara. Foofu teewloo Yàlla, teewlu nga fii suñ borom. Loolu la différence bi nekk di diggante tasawuf ak fiq, diggante sharia ak xaqiqa, lu yaatoo yaatoo yaatu la. Kon nag gaa ñooñu dañoo seetlu ragal seen borom mu nekk ay darajay daraja. Ragal suñ borom ci bi ñuy tàmbali, ragal ko ci ba ñuy àgg. Tàmbali bi ñuy soog a sóobu, ragal bàkkaar mooy seenu ragal. Mi ngi mel ne ñun ñii rek amatu naa si ñëpp rek amatul muslimina, ñun bàkkaar lañ ci moom la ñu ragal. Waaye gaa ñi nga xam ne xeex nañu seen bakkan, xeex ak seeni cër ba tënk ko ci Yàlla, ba nga xam ne dootuñ jëfandikoo jenn jëf ci sharia xaraamal, am nañ geneen tiit gu leen dese, am nañ geneen ragal gu leen dese. Ñooñu lan mooy seenu ragal? Seenu tiit mooy est-ce que melo yi ñu mel danañ ko deewaale wala déet? Est-ce que waxtu ñu toll ci sukkuraatus ndee, suñ borom dogaloon na ci azal ne jëmm ji day dee ca tekk ca sàpp kéefar sa wala déet? Ragalub aarifoona billaahi yaa ngi noonu, ragalub aarifoona billaahi mi ngi noonu. Rajo bi nañ ko wàññi tuuti. Waral Sahl ibn Abdullahi Tustari nee na daan jooy guddeeg bëccëg, di tiit guddeeg bëccëg. Biñ ko ne teengaar teengaar yaakaar yërmande Yàlla suñ borom, yërmande fii àdduna, mu ne leen ndax bàkkaar laa ragal, est-ce que danaa dee ci lislaam wala duma ci dee, loola laa ragal. Laa taamanu makaa'ida seytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annahu waqtal mamaati yaati saxsan li kay yahramuhu taati. Jàng nga ko ci Masaalikul Jinaan bi. Moo tax mu ne isil bidaayaati xawfu zanbi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalul jalaalaati. Cheikh Ahmadou Bamba nee na gaañu bi ñuy soog a sóob ci seenu tàmbali, ragal bàkkaar moo leen di jàjji, waaye buñ demee ba ak màggal màggug aji màgg ji moo leen di jàjji jëme leen ci seen borom. Ndax yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab la Alquran wax. Suñ borom nee na maay far lu ma soob, waaye maay saxal lu ma soob, ndax kat ndeyi téere yi ci man la nekk. Soo demee ci Cheikh Abdou Wahab Sha'rani nee na Lawhul mahfuz la tablette gardée lu war a man 313 àlluwa mu nga ko wër. Àlluwa yooye suñ borom dana ci bind far ba mu des àlluwa yéen nga nekk ci digg bi. Loolu kat moo waral nga dégg ñu naan la sarax sarax dana fanq musiba ak balaa, dana yokk fan, noonu ko yalwaankat yi waxe. Ak naan Sëñ Tuubaa wax na ko sax, sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sab'iina miitatan mina suu'i fa'u. Benn sarax boo yéene mu sell ngir jëmm Yàlla dana la tëjal 70 buñ ci dee. Nga ne ah waaw, xanaa Alxuraan newutoon Isa jaa ajaluhum laa yastaxiroona saatan wala yastaqdimuuna. Nit ki bis bu waree dee du ko avancé benn heure, du ko retard benn heure. Xanaa du Yàlla waxoon loolu? Kon nag sarax nan la ma mën a fegale dee? Loolu liy tekki ci loolu mooy li ma la wax léegi. Abdou Wahab Sha'rani nee na àlluwa yooyu wër lawhul mahfuz, suñ borom mën naa dogal ne waa ji mën naa dee ci 60 ans, mën naa dee ci 80 ans, mën naa dee ci 90 ans, mën naa dem daal di ñëw ci lawhul mahfuz ci digg bi ne waaye nag 100 ans moom mënu ko weesu. Bi nga amee 60 ans nga sarxe, ñu ne ah kii kat def na lu baax, aw fanam dana gudd, ñu effacé bi yóbbu la ci 80 ans. Nga toll foofa jëriñ mbindeefum Yàlla, nit mar nga jox ko mu naan, wala nga xet ni mbindeefum Yàlla mun a doon ñu mën a doon, ñu ne ah kii kat def na lu baax, wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Daal lay toxal, daal ne ah waaye sa waay jeexal nga fii moom mënatoo ko wér. Kon nag loolu moo waral ñaan am njariñ. Keroog ñaareelu xare bi nga xam ne jullit yi tase nañ ceeg yéefar yi muy xaswatu Uhud, dafa am benn naafiq bu ñuy wax Xuzmaan. Xuzmaan taxawaalu ci mbedd Madinatu Munawwara yi rek, jigéen ñi Banu Safar di ko xas naan ko maa anta illaa imra'atun yaa Xuzmaan, yow Xuzmaan doo dara lu dul jigéen, jigéen ña baax sax dem nañ ca toolu xare ba ngay taxawaalu fii. Ah deretu naafiq yi jàpp ko rek mu tëb rek war ci kaw fa si gàddu jaaseem ak xeej àgg na cirib ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maay nekk enquête. Sallallahu alayhi wasallam ne bismillah, xeex bi tàmbali bi yor yor bi daataan tàng, yéefar bu dee Xuzmaan moo la rey. Sallallahu alayhi wasallam jekki-jekki ko benn saxaaba ne ko jëmm ji xool ko li muy defal lislaam, mu ne ko mi ngi def lu rëy, mu ne ko Yàlla nee na ma sawara la jëm. Waa jooju yéemu, nit ku nekk ci sàppi jullit yi di xeex ak yéefar yi di rey yéefar yi, kooku nu mën a tàbbee sawara? Ah waaye bi yor yor bi tàngee jam-jam yi bari ci yaram mu wéeru ci wenn xeer, saxaaba bi ñu tuddee Abul Xaydaa fekk ko fa naan ko hani an laka shahada yaa Xuzmaan, yow saxam yow Xuzmaan maa ngi lay ndokkeel, yow mi nar a dee ci toolu xare yaa am lu rëy, yaa am lu màgg, yow mi nar a am maqaamam shahada. Mu ne ko waaye ban shahada? Man gëmuma benn diine, jenn diine taxu may xeex. Waa Makka yii bëgg a not sama waa réew def ñu ay jaam moom laay xeex, mais gëmuma benn diine. Daal di jël xeej bi mu yoroon rek daal di jam ci boppam, daal di gutti boppam, àggale boppam. Biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullahi. Seere naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, waaye seere naa ne Yàlla moo ma yónni. Daal di wax ne kenn ci yéen dana jëf jëfi àjjana, jëf jëfi àjjana ba desee àjjana lu toll ak fi ngay racc gàtt bi, boo ñottee soow mi ne cer fi nga bàyyee fay jàppaat. Nit ki jegee noonu àjjana, Yàlla bindoon ci asal ne sawara la jëm, mu bàyyi jëfi àjjana jëf jëfi sawara, wal iyaazu billahi. Waaye nee na kat safaan ba it nit suñu borom dana dogal ci asal ne jëmm ji àjjana la jëm, muy jëf jëfi sawara di jëf jëfi sawara ba jege sawara luy tolloo ko set rek suñu borom dogalam ba daal di teew mu jëf jëfi àjjana tabbi këru àjjana ga. Xanaa kon xam nga ne foofu daanaka jëfi yaram mën naa teew, waaye jëfi xol tamit mën naa teew. Mooy li ma la waxoon léegi ci ginnaaw li sëñ bi waxoon ci masaalik bi rek ne bu leen wóolu pexem seytaane, feeg seen ruu tàqali ko wut ak seen yàpp yaram, bu leen wóolu pexem seytaane. Ndax waxtu wi nit ki di faatu da koy dikkal ngir xaj ko ngëm rek. Bu nit ki tolloo foofu seytaane day def ñaari jëmm, kii mel melokaanu ndeyam, kii mel melokaanu baayam. Kii naan la yow sama doom del ci diine yahud ma may la nga naan, kenn ki naan ko yow sama doom del ci diine nasaraan ma may la nga naan. Ah bu fekkee ne foofu am na ñett yu la mën a sowe, nga am leerum ngëm bu àgg ca dayo ba gën a kaw, sa leerum ngëm boobu bu fuuree nar a lakk seytaane yi ñu daw bàyyi la fa. Ñaareel bi wala suñ borom lebal Seydina Jibril bu ñëwee malaayika yi daw. Ñetteel bi mooy nga am sëriñ bu mat sëriñ, soo amee sëriñ bu mat sëriñ su boobaa foofu day teew, waxtu wu teewee seytaane dañ koy ragal dal di daw. Boo ko xoolee sa xol day seet, dootoo yëngati sukkuraatas ndee bi. Boo faatoo sëriñ bu mat sëriñ dana la wétali ci bàmmeel, dana taxawandoog yow masaayiru yowmal xiyaama, dana ànd ak noor ak yow jéggi siraat ba ba ngay tàbbi àjjana. Loolu de ku jàng téere bu tudd al misaanul kubra da nga ko ci fekk. Jullit bi nag kon bu fekkee ne xiyaas na ak faatoom ci faatoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana gis ne su fekkoon ne jege suñ borom ak xaritoo moom Dana teree mu sukkuraatas ndee su metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon du jaar sukkuraatas ndee su metti. Moo waral daan na ñaan lu bari: allahumma hawwin ala Muhammadin sakraatul mawt. Yow Yàlla, Yàlla na nga woyofal ci Muhammad sukkuraatas ndee. Keroog bi nga xam ne sukuraat si song na ko, dafay jël loxo soxna Aïcha mu ci jàngee Alxuraan, dal di ciy tafli, dal di jël barab bi gën a métti, dal di jël loxoom teg, di wax naan: allahumma hawwin ala Muhammadin sakratul mawt, di wax naan: inna lil mawti la sakra, inna lil mawti la sakra. Dee am na wextan de, dee am na wextan, dee am na wextan. Te moo tax Yàlla sàkk lépp lu suñu borom sàkk. Kon su fekkoon ne mënees naa Muusa ko waane bëri ci ca loola, sallallahu alayhi wa sallam moo ma teggi teggee ko. Sukuraatas ñee nag mën naa ñëpp du jaaganu ñëpp koy metti le, am na ñu koy woyof la lool, am na ñu koy diis la lool. Waaye nag ñu ko nit ñi jàpp demewul noonu de. Nit ñu bari dañuy gis nit de lu mel ne ñoom seen bët li ñu gis sukuraat si gaaw a jeex, nit ki gaaw a faat, ñu ne deem gi ni mu sedd. Fekk na diggante boobu la fay daw ku dul Yàlla ak ka fa jaar ko moom. Xanaa ak ahlul aarifoona billaah yi nga xam ne ñoom la suñu borom defal fa ñuy jàkkaarloo mbir ma. Nit ki mën naa gaaw a faat lu mel ne nit ki ñu fetal mu ko tuy mu daanu léegi, nga gis ne dee gi dafa gaaw. Suñu borom tàggal na ko fi ba ma junni at te yow yëgoo ci dara. Loolu ku jàng téere bu tudd Lataa'if, Cheikh Abdou Wahab Sha'rani moo ko taalif. Dafa ñëw ziyaare si Cheikh Omarul Imam, fekk ko muy jàng alquran, jàng Fatiha bay jàng yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illaa qalilan. Nee na sama xel nekk ci alquran, ma ne ma daal dina ah naa barkeelu ci alquran ji rek, kii day waxul, naa barkeelu ci alquran ji rek. Léegi ma daal di tàmbalee ci jàng Fatiha, alif lam mim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina. Nee na di jàng di jàng, jàng naa alquran ba si waat ci suuratul muzammil, fekk Cheikh Omarul Imam nekk ci saar wi te jeexal gu ko. Xoolal ni Yàlla taxa ñële kii jamono ak ni mu ko tax ñële kii. Kon nag sukuraat su metti ak su woyof nekkul ci ni ko nit ñi fooge de. Mujj gu rafet ak mujj gu ñaaw tamit nekkul ci fi ko nit ñi teg. Mujj gu rafet moom mooy ba ngay faatu faatu wala nga taw fe. Waaye ki nga faatoo luñ la toppatoo toppatoo, lu la hôpital ba rafet rafet, lu médicament ya mat mat, lu sarax sa woom woom, lu nit ña bari bari, su fekkee ne seytaane nax na la ba rocc sa ngëm, amoo mujj gu rafet. Mujj gu rafet moom donte da ngaa faatu ci àll ba gaynde ya ak till ya lekk la, te nga faatuwaale tawhiid ji gën a màgg, yow yaa am mujj gu rafet. Wa awlinaa yaa rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yawmal qiyaam, foofu la mujj gu rafet nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi nga xamee ni li génn na jamono, saxaaba yi ñëpp dañoo dog. Seydina Umar ibnul Xattaab dafa dal di nitoo dikk ci saa gàddu jaaseem naan ku ne Muhammad dee na rek tey ma rey la. Muhammad dafa deeyaale yonte Yàlla Muusa 40 jours yam defoon ci Sinaay, Muhammad tamit dafa deeyaale boromam, léegi mu delsi, bu ñëwee dana dagg loosu naafiq yi naan Muhammad dee na. Seydina Usmaan moom lu mënatu la ngaan genn kat. Seydina Aliyun lafañ cëram yëpp bañ, mënatu la yëkkati tànkam yi taxaw. Abdullah ibn Unais moom daal di songoon ci saasi ba faatu ngir njàqare. Ginnaaw ji njàqare loolu daf koo rey. Nenam Seydina Abubakar Siddiq daal mooy ki saxoon rek, daal di ñëw ba yëkkati yonent bi sa ba yëkkati muuraay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di koy xool ne ko tibta hayyan wa maytan, tey nga bi ngay dund, tey nga bi ngay faatu. Daal di koon ca lex ba, daal di jàng aayat alquran bi: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi ila axiri aaya. Muhammadu dara lu dul ab yonent bu Yàlla yebaloon rek, nga xam ne day wéy ni yonent yi doon wéy rek. Est-ce que Muhammad bu ko yéefari reyoon wala mu faat, kon da ngeen di génn ci l'islam? L'islam bi du l'islam yi Muhammad, l'islam yi Yàlla la. Muhammad suñ borom daf koo yebal rek ngir mu accomplir ab mission. Kon nag bu ngeen gisatul Muhammad tamit na ngeen sax. Seydina Omar nee na keroog bi ma déggee Aboubacar jàng aaya ji, nee na wallaahi dafa mel ne aaya jaa ngi soog a wàcc, dafa mel ne jàng moon aaya ji xaw ma ko woon. Kon nag mel na Aboubacar rek moo taxoon keroog. Saxaaba yi dajaloo, jooy yi takkar naase, foo tollu dégg yuuxu yi, rawatina bi Seydina Bilaal ne as-salaatu yaa rasuulallahi. Yëkkati fa am ak jooy yi fa am keroog, dañoo dégg kàddu yenn ñuy jibe ca biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Aliyun moo ko sang, ndox ma ñu ko sang mi ngi bàyyi ko ci teen bu tudd biiru xarsin. Seydina Abbas ak doomam ju ñuy tuddee Fadlu, doomam ju ñuy tuddee Fadlu ñoo ko doon dimbali di jàllal bi jëmm ji. Abbas, Fadlu doomu Abbas, ñoom ñaar ñoo doon dimbali Seydina Aliyun muy sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñetti càngaay lañ ko muure yu weex tàll. Suñ ko defee sahaaba yi dugg mbooloo par mbooloo, mbooloo mu dugg jullee, kenn ku dugg julli. Ñu gasal ko paxum bàmmeelam ba ci néegu soxna Aysa, ndax nee na yonent fu mu faatoo fa lañ koy robe. Lalu Aysa ba lañ teggi fa, lal ba tiimoon fa lañ def rob ko fa. Mooy xabroom bee nga xam ne tey moo nekk ci digg jumaay Madinatu Munawwara, ci xubatul xadra, xuba bu wert boobu ngay jàkkaar lool. Ñi doon gas pax miñ ko rob, ku ñu wax Abu Talha moo doon gas pax ma. Abbas wàcc ci biir pax ma ak Aliyu ak Fadl ak Xusam Ibnu Abbas. Bilal, Seydina Bilal moo doon jël ndox ma di ko suy ca paxum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko ci daan tàbbal, bañ ko ci daan tàbbal. Li jël morso bu xonq coy ak bu weex tàll tiimale ko, rob ko, yëkkati bàmmeel ba mu tolloo ko jigéen. Waaye day keroog ba mu leen wanee ginnaaw, saxaaba yi nee nañ bis bu ñu xëyee am mbootum Yàlla muy wàcc di denc suñu xol yi rek. Ñu ne ko lu tax? Dafa am lu leen yonent bi tere woon ginnaaw ngeen di ko def, wala dafa am lu mu leen digaloon ngeen bàyyi ko? Ñu ne déedéet, xool gi ñu daan xool yonent bi moo ñu daan jox leer goo xam ne julli mënuñu koo may, woor mënuñu koo may, sàq mënuñu koo may, genn jaamu Yàlla mënuñu koo may lu dul xool yonent bi. Darajey sëriñ bu mat sëriñ nga noonu tey doon loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bu mat sëriñ nga di ko xool dong dana la jox leer goo xam ne genn jaamu Yàlla mënu la ko may. Ibn Ashir waxoon na ko: yashabu shaykhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yuskiruhu llahu iza ra'ahu yusilu abda ila mawlahu. Waaw, sëñ bi, jàpp naa ne te thème bi nga santaane woon duñ fi mën a ñëw de, ndax thème bi daanaka duggaguma ci. Te xam nga waxtu wi moom mi ngi guddi, damaa bëgg a fanaan Ndakaaru. Te ñëwoon nga am na ay laaj yu fi war a rot tamit. Su fekkee ne léegi ay laaj dana fi rot na, kon fi ñëboo jëm koo gàttal. Xam naa li nga waxoon ñu waxtaane ko ci wàllu lislaam ak drogue moom, xanaa dañ koy am na lu ma ci indi, waaye xam naa duñ ci mën a àgg. Xanaa ci wàllu masaay bi yowmal xiyaama tuuti rek, luy tolloog 10 minutes yi des, kon ñu àggale foofu. Waaye day xam ngeen ne suñ borom dafa am ay tànneef, am gaa ñoo xam ne daf leen a jagleel lam leen jagleel, te jëfuñu woon dara lu tax mu jagleel leen ko. Ki ñuy wax Abul Abbas Ibnu Ataa'illahi nee na, Imaamu Junayd, dégg ngeen ñuy tudd turam, moo nekk seexu taayifati suufiya, nee na damaa dugg cib néegam fekk ko mu toll ci sukkuraatas ndee. Nee na ma nuyoo, mu bañ maa fay. Ab diir mu ne ma gees, ne ma: "Asalaamaaleykum, u'zurnii fa innii kuntu fii wirdi." Nang ma baal de, da ngay agsi, da ngaa fekkoon ma doon àggale sama wird, daal di may wan ginnaaw rek ne allahu akbar, daal di sedd guy. Xoolal gaa ñooñu. Kon gaa yi suñ borom sàkkal ay jaam yoo xam ne jii du ñu perdal, du ñu ñàkk seen kattan, seen xel du réer, seen kattan du réer, ba ba malaayika yi rocc seen ruu rek. Xoolal ki nga xam ne mi ngi ci digg sukkuraatas ndee di àggale wirdam, ki ko nuyu mu ne gees fay ko, ne ko baal ma de, dama doon àggale sama wird, ne allahu akbar, daal di sedd guy. Seydina Bilal Ibnu Rabah bi nga xam ne dee dikkal na ko, soxnaam naan waa xusnaahu, wuy man maa ko jàq, maa ko tiit. Bilal ne ko bal waa tarabaahu gadan nalqal ahibata Muhammadan wa hisbahu. Yow nee nga wuy sama njàqare, waaye wuy sama mbégte man. Ëllëg danaa gis Muhammad, ëllëg ma dem ci kuréel yonente ba fekk sama moromi saxaaba yi. Aka maa kontaan, aka maa bég man, ndax maa ngi waaj a génn ci këru sobe gii nar a fekk sama xarit yu tell ya. Xanaa kooku day dee du ko wut si muy daw. Doomu aadama yi waroon nañ lool. Ki ñuy wax Mam Saadu Daynoor yi nee na dañoo toog ba yàgg, benn faqiir, benn sufiyanke ñëw ba fekk ñu ñu toog, mu ne: "Asalaamaaleykum, hal huna mawdi'un nasibun yumkinul insaanu an yamuuta fiihi?" Nuyu naa leen waaye ndax am ngeen fi barab bu sell woo ñu ku bëgg a dee man faa dee? Ñu ne ko waaw, barab bee ne ku bëgg a faatu mën ngaa dem faatu ko. Mu daal di dem ci sayaan bi, jàpp ba sell, daal di ñëw julli ay rakka ba mu neex ko, mu daal di tàllal ñaari tànkam yi tegale, defar jëmmam ji ba mu jekk, mu daal di xulee bët yi ci xool ci kaw asamaan, daal di xet, daal di sedd guy. Kooku moom, wala boo déggee ay gaa yu naan kuy dund ba yàgg ci kaw suuf dem di bind say téere naan la deewuma, da ngay nax sa bopp. Ne ko waaw waaw, nit ki moom bu fekkee ne am na 100 at di faggu ab junni mu tëkko, dégg benn waay bu ne denc na milliard, daf naan waxul dëgg, ndax moom rey na boppam wet gu ne mënta am junni, mënta gëm ne nit dana am million, waxuma laa di am milliard. Waaye awma ko, kenn amu ko, ak ndox dëgg ngi noonu, xawma ko, kenn xamu ko, ak manqué ngi noonu, ak nitoo di ko. Kon nag doomu aadama diggante yooyu lay jaar, diggante bu mat a bàyyi xel. Xalaatal rek, xalaatal rek benn cër ci sa yaram wi, benn baaraam rek wala genn siddir rek ku ko bëggoon a dindi ci sa yaram wi fekk ngay dund. Xoolal woowu métit. Waaw, xalaatal bis bi nga xam ne nag ruu mi doon dundal jëmm ji moom la ñu fas yéene rocc. Tey rocc.
Wuñ dara ci yaram bi, waaye ruu mi doon dundal dundal moom lañ fas yéenee génnee tey. Nga xam ne yonent Yàlla Muusaa bu mu faatoo ba suñ borom wan ko waaju baax mu laaj ko, daf na ko ka shaatin hayya wa hiya tusla. Dee daal ni ma la ko mën a misaale, dee gi gën a woyof mi ngi mel ne xar mi nga taxawal ko di fees der bi te rendi woo ko. Mu dellu ko laaj, mu misaal ko, mu ne mi ngi mel ne nga teg sa pool, jël pool bi teg ko ci kaw taal bi, def ci diwlin ba muy wañax, diwlin ji saas, nga jël am picc sànni ko ci biir picc mi, mi ngi ci kaw di lakk, deewul, mënta naaw, génn ci biir pool boobu, mu nekk ci diggante bi rek di xar-xarle. Mu ne ko mettitu dee ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dee gi gën a woyof mi ngi mel ne téeméeri jaas yuñ la dóorandoo ba mu tar ci sa biir, te nee na loolu mooy dee gi gën a woyof nag. Sawaraw teqali ko daal di takk. Adduna xamoo ku dul fii, amoo lu dul li nga fàggu fii. Fi nga am kër, fi nga ami soxna, fi nga ami doom, fi nga ami xarit, fi nga fàggu say lal yu nooy ak say ruq ak say néeg, defar say climatiseur, defar say frigidaire, sa lépp fii nga ko am. Benn bis nga ne gees rek mu wóor la ne sa lal bi doo ci tëdd ci mukk ba saa di taxaw. Sa soxna see dootoo ko jege ci mukk, sa doom yi dootoo ci dégg ci bàyyi mukk, sa néeg bii tey nga génn ko, sa ruugi di jàkkaarloog paxum bàmmeel, mu wóor la ne bisub tey nga fanaani pax, doo njege naayoo lu dul kóos, sa ndeyjoor ak sa càmmoñ lépp suuf fas la yéenee wàkk. Booleeg loolu yëpp kat, bu fekkee jëfoon nga jëf yu baax, sa xol moom dana sedd. Waaye la gën a garaaw mooy jëf yu ñaaw yi nga jëfoon ak bàkkaar yi ak tooñaange yi. Day mel ne gaynde ki bi gu lay gëdd jàkkaarloo bi di la xaar ci bàmmeel, te mënoo fexe ba teggi ko. Ñetteelu naqar yi, melokaanu malaayika mi ngay jàkkaarloo, nga xam ne bu nee tëll ci pay ba kenn du ko gis, yow mi muy jël si yaa koy gis. Benn bët la am bu nekk ca jëba sar ba ca ndong, bakkan yi mel ne ay salimo di génnee ay étincelle, sa waru xonq coy mel ne salimo di sàddi sànni, def ay càmpoor yoo xam ne yii ak bët ya boo ko ne woon jàkk te dee dikkul, foo ko ne jàkk da nga ne dal dal di faatu. Gis nga ci Ihya Ulumuddin Imaamul Ghazali bi muy nettali maam Ibrahima Xalillah bi mu ne malakul mawt dama laa bëgg a gis, dama laa bëgg a gis ci sa melokaan wa. Mu ne ko attanoo ko, mu ne ko ñaanal Yàlla. Ibrahima ñaan Yàlla, waaye bi malakul mawti soppi ko jëmm ja ko Yàlla sàkk, bi ko Ibrahima ne jàkk daf ne dal ci saa si dal di xam, mu daal di daw làq jëmm ji dellu si, Ibrahima ximmali ko waat soog koo gis, ne ko giñ naa ci Yàlla ne bu yow suñ borom amutoon dara lu muy mbugale ab yéefar lu dul xool la yow mi rek doy na mbugal, jarul sax tàbbi sawara, waaye yow gis la rek doy na mbugal. Su ko defee saa su ne dëll ci pay ba, nga xam ne su boobaa sa ruu gi mi ngi jaar ci sa baaraami dëy yi, jaar ci sa yeel bi, jaar ci sa wëqu tànk yi, te kat dee li ci gën a doy waar, fu mu jaar ba jàll fa mu romb moo gën a metti fi mu jëm. Saa su tolloo ci sa dënn bi ngay xar-xarle, feeg ruu gi ak suul ci dënn bi nag, boo baaloo ñu baal la, boo jéggaloo ñu jéggal la. Waaye bu fekkee ne ruu gi toll na ci dënn bi di xar-xarle, su boobaa tëj nañ buntu tuub, boo ñaanatee dootuñ la may. Su boobaa nag bu ñu indee ñam mu génn, bu ñu indee ndox mu génn. Su boobaa ay bëti kese ngay doon, nga xam ne fi nga jaaroon, fi nga juddoo ba fi nga tëdd ci lalu dee boobu, foo jaaroon day mel ni benn cassette vidéo nga seen ko muy traversé ca keppaaru arab, loo jëfoon ngay jàkkaarloog moom. Jëf joo xam ne ca nga toll ñu xëcc sa roogi, jëf jooju ca la Yàlla di àtte ëllëg. Cër bu nekk yëg métit, nga xam ne kàttanu ne kàttanu xett li ko dong doo ko mën a wax, yëkkati benn baat rek ba mën ne xett leen ma dootoo ko mën. La mel ne kàddu ñuy mujj a dégg ci yow mooy bu ruugi di jaar ci bët yéeg gémmiñ gi di génn, lu mel ne kàddu gi ñuy dégg mu mel ne ak wonk guy ànd ak moom, moom dong la ñuy dégg ci yow. Xar mi boo ko rendee mu wéqu, nag bi boo ko rendee mu wéqu, ana lu tax nit du wéqu? Te nit a gën a metti sukuraat. Xam nga ne nit la malaayika di rey, mais sànq lañ ñeen melentaan yi ni mel, mbaa xam ne malaayika du leen rey. Ñooñu Yàlla suñ borom moo leen di reyal boppam, suñ borom moo leen di reyal boppam. Jàngal téere bu tudd Tazkiratul Qurtubi, da nga fa fekk na mu gën a yaatoo. Waxtu woo xamee ni bii ruugaa ngi génn, lamiñ yi di wañaaru wuti biir ndax dootul waxati mukk, tuñ yi di wagu, tuñ wi ci tuñum suuf mi wagu, tuñum kaw mi wagu. Soo doonaan jigéen da ngay daal di nekkaatum jànq, boo doonee góor buñ la robee nga soppali ko waatum aat. Yàlla nañ suñu borom may su boobaa suñu lamiñ ak suñu xol taq ci Yàlla. Moom la ñu Sëñ Tuubaa ñaanal rek, wajal lisaani wa qalbi zaakirayka maam indal mamaati ma al imaani yallahu sabit yaqini fi qalbi bila wajalin hatta uhibba liqaakal haqq yallahu wala ij'alil mawta raahatin wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daaqa yallahu. Yàlla nañ suñu borom boole. Su ko defee nit ki tàbbi na ci paxum bàmmeel, saa suñ la robee ba wan la ginnaaw, Sëñ Tuubaa nee na Yasma'u qar'a ni'aali daafiniina. Gaa yi la roboon buñ doxee juróom-ñaari jéego wala lu ko daataan mat, da ngay dégg seen dàll yi ni muy ñoqet ñoqet di la tiim, nga daal di dekk ci paxum bàmmeel bi. Waaye ban façon dekki? Ah, kenn du la dekkal ba nga dekkiwaat nii nga mel de, kon nga mbëkk bàmmeel bi jóg. Ci lu bon gaawal nga bind ko, nga bind lu baax lépp ba mu jeex. Ah, lu bon li teew, nga ne ko gees, mu ne la bindal. Ah, du lii rek nga jëfoon di? Nga ne ko dama laa rus. Mu ne la rusu rusoo woon Yàlla, xanaa woon ne Yàlla ngi la doon gis ba nga koy jëf. Mbolde bi mu yoree àdduna sépp bu ñu dajaloon duñ ko mën a yëngal. Bu ko dóoree jëmm jooju dana rëcc bàgg ñetteel bi suuf, suuf jañax ko mu del si waat. Soo demee ci Silkul Jawaahiri, Sëñ Tuubaa nee na bu ko malaayika mi tegee mbolde boobu, soow ma mu nampoon ca ndeyam ba mu nekkee ab liir boobu tolluwaay nag yéefar bee tax ñuy wax. Yéefar bi li ñuy jël teg mbolde bi ci kawam, buñ bàyyee mbolde bi ci kawam, soow ma mu nampoon ca ndeyam ba muy liir, soow mi day buuj di génn ci gémmiñam gi. Doomu aadama bi sax foofu, xamuloo ñaata junni at ngay tëdd ci bàmmeel, xamuloo ñaata million at. Bàmmeel moom kenn xamul kan la saa di taxaw, wala ña ko suñ borom xamal waxuñu ko. Am na ci secret yoo xam ne ña ko suñ borom di jox ak ñu ngi koy xamal, daf koy wóor moom Yàlla ne duñ ko wax mukk. Abu Talib al-Makki wax na ci Xuutul Xulub nee na inna lillahi ibadan law sa'alu an laa yuqima saa'ata lam yuqimha. Suñ borom sàkk na jaam ñoo xam ne buñ ne woon Yàlla fommal bis penc, Yàlla fomm ko. Buñ ne woon Yàlla baalal Iblis, Yàlla baal ko. Waaye Yàlla xam ne duñ ko laaj loolu mukk, moo tax mu jox leen jooja daraja. Jëlale naa loolu, waaye am na yenn secret yu gën a vulgaire yooyu rek yoo xam ne yii ku ñu wóoluwul duñ la ko jox. Borom sàkk na gaa yoo xam ne nit ñi ay nopp rek la ñu loole ak ay tànk yu féete ci suuf. Am na ci jaam ñoo xam ne suñ borom daf leen a def ñu di xaritam, mu nëbb leen ko, duñ ko xam lu dul bañ toll ci sukkuraatas ndee. Am gaa ñoo xam ne Yàlla defal na leen maqaama wilaaya mu rëy, nëbb na leen ko, waaye buñ toll ci sukkuraatas ndee la leen suñ borom di xamal ne yow kat maqaama sàngam ca laa la tegoon, dama la ko nëbboon ngir bëggoon nga farlu rek. Ñu tëdd ci paxum bàmmeel noonu ba dekki jot, ba tukkital àdduna sax saa su ak tee. Xam ngeen ne Asrafil moom mooy mujj, mooy Asrail mooy mujj faat, ndax Asrafil moo gën a rëy ci malaayika yi. Mu nga téye trompette bi rek, xulli bëtam yi rek di déglu suñu borom ni ko ëffal. Saa su ëffee lépp lu taxawoon da nga daanu, lu tooyoon boobu lu doon dund dee. Sallallahu alayhi wa sallam dana fekk jaaykatu tiisi bi ak kii jënd naan ko jaay ma nangami mètre, ñu téye ñoom ñaar di ñor di waaj a lem, nee na duñ ko lem mukk. Nee na dana fekk waa ji root ci teen bi, dem ba yóotu baag bi di waaj a génnee, na mu ko yóotoo nii jëme ci gémmiñam, ndox ma du laal gémmiñam gi mukk. Kii dana yëkkati tibum ñam du tabbi ci gémmiñam gi, kii guuxum ndox du tabbi ci gémmiñam gi, ba lépp tëdd. Waaye nag am na exception. Soo demee ci téere Cheikh Saadu Abi bi mu tuddee Aqidatu Ahlil Haqqi, am na teewlootuma, foog naa war mat na 15 yëf yoo xam ne dañ leen a settee ci li nga xam ne bu ñu ëffee buftu bi ñoom duñ ci bokk. Lawhul mahfuz bu ñu ëffee buftu bi bokkul ci liy effacé, liy ñàkk. Xalima suñ borom nga, allahu ak xalam, aras kursi yu, aras ak kursi yu tamit bokkul ci liy mab. Waaw, àjjana ak sawara it du bokk ci liy gent. Jigéenu xurul ay nit duñu bokk ci lay gent. Li ñuy tudde ajabu zanab, xaw ma nu ko olof di waxee ci, maanaam yax gi nekk ci ndiggal doomu aadama nga xam ne ci la ndigg li jàpp, tànk yi jàpp ci. Yax googu ajabu zanab la ko arab di wax. Yax googu tamit du seey. Nit ku nekk loo seey seey sa yax googu dana fi def. Ndax yax googu bu ñu ëffaatee buftu bi, suñ borom taw tawam boobu ci la sa jëmm ji di soqi kuwaat di màgg ba nga tolluwaat ni nga toll woon. Doo tolluwaat ni nga toll woon, waaye da nga koy ëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu ahlul jannati jannata jurdan murdan biidan ji'aadan mukaxalina wa hum abnaa'u salaasin wa salaasina sittuuna ziraan fi sab'ati azru'in ila axiril hadis. Sallallahu alayhi wa sallam nee na waa àjjana balaa ñoo tabbi àjjana, seen yaram day rattax ba doo am kawari yaram, doo am kawari poqotaan, doo am kawari sikkim. Jurdan murdan biidan, ñëpp seen yaram yi day weex tàll. Ji'aadan, koo gis doo gis ko am kawar bu yooru tàlli lëcc, doo ko gis. Kenn ku nekk sa kawar daf naan bu xeet bay jege say mbagg daal di fay kamañu, def ay baram yu rafet foofu yuy leer kat. Ñëpp noonu la ñuy mel waa àjjana. Mu kaxalina, koo gis day dekkiwaale waa àjjana, koo gis day taxaw tufngal joo xam ne Yàllaa ko tufngal. Wa hum abnaa'u salaasin wa salaasin.
Koo ci gis 33 ans la ñuy toll. Xam nga ni fanweer ku dund dund bu baax 33 boo ci toll yaa ngi ci sa digg doole, ñëpp foofu la ñuy toll waa àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sa guddaay bala ngaa tàbbi àjjana 60 xasab ngay gudde. Adduna ku fi gën a njoole ñeenti xasab doo ko mag, ñeenti lii bala ngaa tàbbi àjjana 60 xasab ngay gudde. Nga xam ne daanaka poto lamp bi moom da nga ko toll wala nga romb. Sa faarug ndeyjoor ba ci sa faarug càmmoñ juróom-ñaari xasab lay yaatoo. Nit koo gis yaatuwaayam yëpp na benn xasaba, nit lu mu rëy rëy xasabam bi moo ëpp yaatuwaayam. Xalaatal na juróom-ñaari xasab ngay yaatoo. Te kat kii tàbbi àjjana la ñuy wax, waaye yéefar moom danañ ko gonfale ba mu gën a rëy ab sato. Ndax nee nañu yéefar yi am na ci ñoo xam ne dañ leen di gonfale di leen gonfale ba boo waroon jiw fas say tamit ci seen mbagum ndeyjoor di daw ci mbagum càmmoñ, bala ngaa àgg ci mbagum càmmoñ fas bi dana daw ba tisbaar jot. Suñ borom Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam. Xalaatal ji mu rëy ba tol noonu fas yéene di lakk rek di lakk rek. Alquran ne kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayrahaa liyazuuqul azaaba. Deru yaram yi Yàlla nee na deru yaram yi laay lakk ba mu xoyamu ba wow koŋ, ma remplacé dawaat ko beneen der bu bees tàq bu mel ne bu ñu sang bomb ko ba mu set wecc. Waaw, lan mooy secret foofu? Soo demee xam nga dafa am lu bare bari ba ko l'islam di wax kenn xamutoon lu mu doon, mais bi découverte scientifique yi bi science développé la ñu soog a xam ne jàngal fatawa bu Cheikh Moutawalli Taaraay mufti bi nekkoon Égypte te faatu daaw jéeg, Yàlla ko suñu borom doon la yërëm. Nekkati doomu aadama si biir bu nekk ci sa biir yaram, si biir googu génn na ba am fu mu jàpp ci sa deru yaram bi. Kon bu deru yaram bi di lakk, yaram yépp ñu ngi yëg métti. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayrahaa liyazuuqul azaaba ila axiri ila axiri. Kon nag sëñ bi xanaa da ngeen ñuy jéggal tey. Xam nga ne Maodo moom man saa su ma jàppee Maodo damay bind di bind di bind rek, ndax ñaari Maodo bi nag xam naa beneen ko moom doon na am solo ndax dafa nekk actualité. Li mu nekkee ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàngara moo amoon. Sàngara tamit ni ñu ko daan waajal dafa doonoon ay xeeti xeet. Benn ñu jël ndab jël raisin dugal ci, bàyyi ko ci ay fan ba mu xëbb bay waajal nëb ba fermenté, buñ ko seggee ku ko naan mu daal di muur sam xol, ay vapeur yu ci jóg yéeg muur sa kaang nii nga daal di mandi di def loo tayul. Wala ñu jël tàndarma xooj ko, soow sax am na nuñ koy jaarale mu mën a nekk mu mën la mu mën a mandal nit. Moo tax Seydina Omar ibn Khattab moom nga xam ne dafa nekkoon benn bariix, nekk benn éloquent, daf ne alxamru maa xaamaral aqla, nee na sàngara lépp luy muur xelum doomu aadama bi sàngara ngoo. Kon yamale wu ko ci li ñuy naan rek. Xam ngeen ne am na jataay boo xam ne bii xam nga ne boobu sàngara araamagul, jataay boo xam ne saxaaba yi ñu ngi fa dajaloo, Seydina Aliyun am ñaari gëléemam yu duuf bëgg koo céetale soxna Fatima. Ah, waykat bi leen di wayal fi ñuy naane sàngara si, di wayal Seydina Hamza jàmbaari Uhud ja, di ko wayal ba yàgg mu ne ko damaa bëgg ndawalu gëléem gii ma mos ko. Hamza ah man di tamit jàpp ko, mu daal di jël jaasi ji rek fekk gëléem gi fi mu taxaw rek mu tenk jegenu gëléem gi dagg mu daal. Dañ ko kalaamee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ànd ak saxaaba yi ñëw Hamza di leen xool ba yàgg mu xulli ba di wañaar xool Yonent bi saxaaba ya, hal antum illa abidu abi, yéen ay ñan, yéen sama jaami bàyyi rek ngeen. Ah, xam nga ne loolu musiba. Ab saxaaba fu mu demee loo xam ne bu ko naanee bu xoolee yonentam dem ba naan ko sama jaamu bàyyi, loolu musiba la. Saxaaba yi Seydina Omar ne allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan saafiyan, yow Yàlla leeral ñu xas ci sàngara. Sàngara day sabab ak noonoo, di indi reyante, di yàq alal, di joxe ak wéradi, yow Yàlla leeral ñu sàngara. Ah, di Omar yàggee ñaan ayab alquran bi njëkk a wàcc, yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnaasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Gaa yi day ñu ngi lay laaj sàngara ak carte. Ah, nee leen bàkkaar bu rëy ngi ci sàngara ak carte, waaye nag ak su njëriñ ak njëriñ a ngi ci, waaye nag bàkkaar bi ëpp njëriñ la de. Ñu am gaa yu ne ah ndegam njëriñ ñu ngi ci kay duñ ko bàyyi. Ak gaa yi nga xam ne ñooy borom jikko yu sell yi, borom ruu yu tedd yi, ne lépp loo xam ne lor jaa ëpp njëriñ la ñun dañ koy bàyyi. Am gaa yu tàmbalee ba ah, ndax am na ñuy jaay sàngara si di ci am bénéfice, am ñoo xam ne ci carte gi buñ carte tey gañe lu bari, ñu ne kon kay xanaa loolu mooy njëriñ si Yàlla doon wax, mën nañ cee nekk di ñol ñoli ba ci kanam. Seydina Omar ne allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan. Ah, am ci sahaaba yi koo xam ne kii dafa ñëw di jiite mbooloo di julli fekk daa mandi di jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna, fu mu àgg rek mu dagg laaga, musiba dal di am. Laa abudu maa ta'buduuna, du ma jaamu li ngeen di jaamu. Xam nga ne boo daggee laaga mooy abudu maa ta'buduuna, maa ngi jaamu li ngeen di jaamu yéen yéefar yi.
Yàlla di dàq ngay saxal. Saxaaba bi qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu maa ta'buduuna, fu Yàlla def laa rek mu dagg laaj. Alquran ni wàcc yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa hattaa ta'lamu maa taquluuna ilaa aaxiril aaya. Yéen gaa ñi jege Yàlla, bu leen jege julli fekk da ngeen a màndi. Gaa yi ne ah kon nañ naan ci tëdd suñ kër jullee ci suñ néeg yi. Am gaa yu ne lépp luy tere may julli ci ca mboolem lislaam dama koy bàyyi. Fii naa ma dellu di ñaan rek, waaye aaya ji ko araamal daal di wàcc nag. Yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna. Innamaa yuriidu seytaan an yuuqi'a baynakum al adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an salaati wa an zikrillaahi wa an salaati fa hal antum muntahuuna. Ah, fa hal antum muntahuuna. Seydina Omar ne intahayna yaa rabbi. Yow Yàlla nee na, nee nga est-ce que da ngeen arrêté? Arrêté nañ, arrêté nañ, bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko. Bisub keroog bi ñu xëyee mbedd Madina Munawwara, da ngay seen daam sànni sàngara yi fees dell, ñu sànni ko ci mbedd yi. Julli yu njëkk ya noonu lañ meloon, noonu lañ gëmee woon. Bu Yàlla ne bàyyi leen ci saase la ñuy bàyyi, bu ne def leen sami'naa wa ata'naa rek lañ koy daal di teg. Kon nag sàngara boobee la xaram. Ñun nag ñu toll ci jamono joo xam ne suñuy noon dañ ñoo jekku. Biñ ñu jekkoo mooy biñ ñu fexee ba nax ñu ba ñuy àtte woo ci leneen lu dul lislaam. Waaye waaye yéefar bi jaay sàngaraam na dem ca biir njaago Yàlla biir kër yéefaree jaayee ko fa. Waaye ñëw ba ci quartier jullit yi nga daal ne am nga saw kayit, am nga sa licence, ñëw ci biir quartier jullit yi nga luyee fa fa jàkkaarloog seen jàkka di jaay sàngara. Loolu agression la, loolu tooñ jàmbur la, loolu moom laïcité amu ci sañ-sañ. Quartier jullit yi nga di fi jaay sàngara, foo koy jaay da ngaa bëgg a yàq suñ doom yi. Demal ci kër njaago yi ko ñu njaago yi nga jaayee ko fa. Bari na ci doomu aadama yi loo xam ne suñ gisul lu bon duñu bon. Li ci gën a bari xale yi bu ñu gisul lu bon duñu bon. Ku gisul lu bon foo koy xamee? Ah, gone yu jigéen ñi ci bare bari seen col yu bon yi ñuy xar seen sipp yi, seen tànk yi seen télévision bee leen ko wan. Bu cassette télévision yi génne wutoon lu bon yooyu, ah, ak antenne parabolique yi nga xam ne lu ne da nga koy capté di ko gis, ak cassette pornographie yu bon yi yenn ci gars yi di indi di ko làq ñu koy seetaan ci vidéo yooyu, buñ ko gisuloon duñ xam lu bon loolu. Ku gisul lu bon doo xam foo ko royee. Kon nag état am na responsabilité bu rëy ci aar mbedd mi ak télévision bi ak nit ñi ba duñ gis lu bon. Sa doom ji loo koy yar yar, Cheikh Mourtada Mbacké waxoon na ko ministre bi jamono yooyu, ministre bi ñuy wax Moustapha Ka moo nekkoon ministre bi yore wàllu culture ak wàllu média bi ci institut islamique. Keroog man maa ngi toog, imam Modou Gueye bu Parcelles moo ko doon jot fii ci làmmiñu Xaasim bu sëñ Mourtada moo jàngoon discours bi, imam Modou Gueye firi ko. Imam Modou Gueye bu Parcelles léegi lañ tàggoo ci kër sëñ Saliou Mbacké. Keroog sëñ Mourtada nee na Moustapha Ka na nga wax président Diouf ne ko nañu dimbali ci télévision bi, am na lu bon lu ciy génn loo xam ne baaxul ci suñu yar, ndax suñ doom yi luñ leen jàngal jàngal, luñ leen yar yar, bu ñu génnee xool mbedd mi yàqu kenn du leen mën a defar. Waaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Nit ki faaw ñu aar ko. Kon nag li Seydina Omar waxoon rek, lépp luy soppi am xel sàngara la, xeetu dorog bu mu mën a doon, xeetu carte bu mu mën a doon. Ñuy soppi turu carte yi naan yaa nasibal xayr, arab yu sànq yi naan yaa nasibal xayr, bëgg a changé turu carte. Ñu indi xeetu dorog yu mu mën a doon, ay héroïne, ay cocaïne, ay yeneen tur yoo yu kenn xamul yi, ay comprimé. Même am na yoo xam ne moom wàllu médecine moo ko def mu walaabal, nga xam ne dafa am tuuti ci ay doom yoo xam ne yii buñ ko préparé feebar sàngam boo ko dee boolee nangam ak nangam dana la faj. Am gaa ñoom ne dañ ciy boole ñetti doom ak ñeenti doom na xam ne wëlbatee ko di ko jëfandikoo ci lu ko taxutoon a jóg. Ah, ña ko créé yoon ay yéefar lañ. Waaye nag yenn ci garab yooyu nga xam ne pour faju moo taxoon nga jël ci lu yëkkati lu ëpp doos bi ñu la waxoon mu di la mandiloo, yow yaa dëng rek. Mais am na yoo xam ne yii moom dañ koo tere, yéefar ak jullit ñoo ko tere. Américains yi ñu ngi yebal ay bateau yu dul jeex ci seen biir géej gi, yebal ay avion yoo xam ne yii dañuy rëbb drogue rek ngir mu bañ a dugg seen réew. Ndegam nag noonu Yàlla yooyu xamuñ l'islam, ñoo dem bay aar seen population yi ngir bañ drogue tàbbi fa. Asamaan ñun xeetu l'islam ñun ñoo war a gën a góorgóorlu. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Kon léegi ñu profité tontu foofu rek, su ko defee ñu joxe kàddu gi benn yoon moo gën. Loolu dañuy kii
Waaw, kii ne day laaj ne soo xam ne day liggéey wala mu di ko jaay.
waaw Waaw.
Ba pare di ci dimbale aw nitam.
Waaw.
Ak di ci joxe addiya, ndax dana ci am ab yoon?
Waaw, déedéet, kooku du ci am yoon. Mu ne nit ki nga xam ne kii, waaw, mu ne day laaj ki nga xam ne kii day liggéey lu xaraam wala muy jaay lu xaraam, buñ ci amee bénéfice ba noppi mu di ci dundal ak njabootam ak di ci joxe addiya, ndax dana am tuyaaba? Déedéet, kooku du am tuyaaba. Inna laaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban. Suñ borom dafa teey, du nangu lu teey, du nangu lu dul lu teey. Sa fàggu yi bu fekkee ne daganul, li nga fàggu daganul, da ngaa sàcc wala da ngaa war Wala da ngaa jaay dorog, wala da ngay jaay ay cigarette wala yu ni mel yoo xam ne day loraate, l'islam nangu ko, loo ca mën a am. Wala ngay kar, boo ca takkee soxna daganul, da ngaa njaaloog moom. Boo ca ajee Makka amoo tuyaaba, boo ca tabaxee jàkka amoo dara. Boo ci joxee addiya tamit sëriñ bi laaju la ko, moom du ci am benn problème, yow yaay am problème ndax sëriñ bi laaju la ko. Xam nga sëriñ bi kañ lay am problème? Xool la ba yëkkati jëf sàngam ne la defal ma lii, wala mu ne la jox ma nangam sàngam nga yëkkati ko jox ko, te mu xam ne fi ngay fàggoo daganu, su boobaa moom responsable la ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man istara saraqatan wa huwa ya'lamu annaha saraqatun faqad istaraka fi ismiha wa ariha. Nee na képp ku jënd ak càcc te fekk bi nga koy jënd xam nga ne lii dañ koo sàcc, nee na yaag waaje yéen a bokk bàkkaar ba gàcce ga ëllëg ci kanamu suñu borom. Waaw, bismillah. Boobu jàll na, waxal beneen.
الزاني لا ينكح إلى زانية أو مشركة، والزاني لا ينكح إلى زانية مشركة، وحرم ذلك على المؤمنين.
Loolu moom alquran la. Njaalookat bu góor bu mu takk lu dul njaalookat bu jigéen mbaa yéefar bu jigéen. Xanaa kon xam nga ne njaaloo bon na de. Ak njaalookat yéefar la ko Yàlla yemaleel. Nee na góor buy njaaloo bu leen ko may lu dul jigéen juy njaaloo, wala mu dem takk ci yéefar ya, na dem ci yéefar ya takk fa. Kuy njaaloo na takk yéefar wala njaalookat bu jigéen. Nee na njaalookat bu jigéen tamit bu mu sëy lu dul njaalookat bu góor wala yéefar bu góor. Kon njaalookat bu góor, njaalookat bu jigéen tey bu ko ab tubaab bu nekk yéefar takk si woon, bu yeboo may ko ko te xam ne ñoom ñaar la lislaam yemale seen sàpp.
Mu ne kuy labat, ku duggee labatu jàmbur bu ko takkee.
Kooku xaraam na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo fekkee sa mbokkum jullit waxaanteeg soxna sàngam ne na ngeen ma may ndaw si, ba mbokk yi juboo bañ ne ko demal wuti alal ñu may la ko, ngay wëlbateeku indi sa alal ji bari fexe bañ dàq waaje, def nga lu araam te da ngeen ko layoo sa diggante sa borom.
ما معنى الشكر وما معنى الحمد وما الفرق بينهما؟
Waaw, alhamdu wa sukru ñoom ñaar ñoo bokk, benn lañu. Ñoom ñaar benn lañu. Day laaj lan moo taqale diggante daraja bu sukru ak xamdu. Ñaari xeeti cant la. Xalaat naa ne laaj yëpp duñ ko mën a tontu, ndax ndegam waxtu julli jot na ba noppi te sa way jur wi mi ngi doon laaj kaddu gi ngir bëgg a sànni ay kaddu. Bisimilah, nañ ko jox kaddu gi ndax kaddu mag tamit kilifa am na njëriñ ci barab. Xam naa ne yeneen laaj yi dañ koy gàtt rek beneen yoon Yàlla may ñu dajawaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez